Sàkku njiit, njiit sàkkul boppam, Yàlla mooy sàkk njiit lu wér.
Ablaye Mbaye, ñuy ñaan suñu Borom xare ko aljana, fayal ñu ko nag loolee mu fi baax. Intérêt général, wax na ko, wax na dëgg. Am réew moom intérêt général, lu ko mooy dañ koy pàccoo rek. Bu ko defee ñi ëpp doole nappaaje néew doole yi. Yàlla bu mu am Sénégal. Ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu seen ànd ak ñun RFM, rajo Futurs Médias. Intérêt général boobee waral waxtaan ak tey gi. Pétrole bi génnagul, jaxase na nu xaat, moo tax ñuy sàkku rek xel yi dellu si, ñi ci gën a xam di ca wax. Experts yi invité nañ ci ñenn, waaye ñoom it sas bi ma leen def mooy ñoom ñoo mën a sawe réew mi ci ni ma koy waxee ci njàngatum ajjuma ëllëg gi. Bu dee bu ñu nee terrorisme, soldat si lañ ci yaakaar ak gendarme ak alkaati. Bu ñu nee pétrole réew mi, ñi gën a jàng di ay expert lañ ci gën a yaakaar ngir intérêt général boobee. Kenn lank doon ki nuy jaar ci yow di maillon bi ngir kon daal di lekk sunu pétrole boobee ci li askan wi dul gis dara. Loolu moo waral waxtaan week rajo Futurs Médias. Wàllu énergie Sénégal, tolluwaay li nees mën a def ba pétrole bi ni nu ko yaakaaree bañ a doon bu malédiction mar day ims. Ci waxtaan bi ak ñun Bachir Dramé, expert pétrolier. Sëñ Bachir, ñu ngi lay ziar bu baax. Jërëjëf. Sékou Fanta Madi Diaité mooy vice-président Association sénégalaise des pétroliers. Sëñ Diaité, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen nuyu di leen fay.
Di nuyu bu baax Mouhamed Lamine Bara Gaye bu APR, bokk ci kuréel ak cadre yi. Sëñ Bara, ñu ngi lay ziar.
Waaw, El Hadj Assane, maa ngi lay nuyu, di nuyu également auditeurs yu RFM yëpp, di jagleel nuyoo tamit suma waa département nag Touba Mbacké.
Jërëjëf. Mohamed Ndir bokk ci comité directeur PDS, secrétaire adjoint chargé wàllu économie maritime ak lépp lu jëm ci wàllu napp mi. Sëñ Ndir, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi laa fay, El Hadj Assane, i la nooyu ñi laa déglu ñëpp.
Jërëjëf. Ñu ngi am yaakaar àndit ak directeur général bu Petrosen, monsieur Mamadou Faye, bu dee mu ngi ci jokkoo bi. Sëñ Faye, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar, Assane.
Jërëjëf. Gërëm bu baax Alaaji Ndiogu Diène ci wàllu réalisation bi, Abdoulaye Diop ci technique bi. Sëñ Faye, xam naa comme yitte yi dafa xaw a am nu mu demee, sama gars yi baal ma rek ma ubbeeg yow waxtaan wi. Pétrole bi moo waral ndaje mi tey. Yow yaa jiite Petrosen. Fi ñu toll ci réew mi, la dernière actualité mooy bàyyik wala bokk dàquk ak c'est selon bu ministre Thierno Alassane Sall ci gouvernement bi ne ministre énergie. Lan lañ mën a def foofu ndax njàngat? Est-ce que Sénégal dafa am lu muy ñàkk ci jamono yi ci wàllu pétrole bi, précisément, notamment suñu digg ak France bi nu jox ab marché démb muy Total?
Waaw, góob ñàkk am na ci, parce que fii ñu nekk recherche, domaine de recherche la ñu ne, gisaguñu ci zone boobu. Parce que yaakaar naa dëkk comme encore bloc yi ñuy signé fan yi, accord bu Sénégal amoon la ak France depuis le mois de décembre. Accord boobu nag moo continuer ba léegi, ñu soog ko exécuter actuellement. Dafa nekk ne ci biir géej fi ñuy liggéeyee, nekkul na société yëpp ñoo fa mën a liggéey. Daf booy xool ci monde, ci àddina, dafa am lu mat juróomi société yoo xam ne ñoom la ñuy wax ay super major. C'est-à-dire ñoom tey boo demee ci géej loo xam ne weesu na 1500 mètres ci xóotaay dox, société yooyu ñoo am doole ji, technique bi ak financièrement, pour mën a liggéey ci zone yooyu. Moo waral boo xoolee Sénégal at yi passé yëpp, ay société pétrolière yu ndaw ñooy ñëw di jël ay permis fii ci biir Sénégal. Boo société yooyu bu ñu demee ba gis wala bu ñu liggéeyee, dañuy mujjee jaay société yu mag yi, ñooñu continuer liggéey bi parce que ñoo am moyen yëpp def ko. C'est le Sénégal ne nag bu ma laan jaarati ci yoon yooyu, damay seeti société yi mag, négocier ak ñoom, jox leen bloc yi ëpp importance. Bu ko defee société yi taw yi daan ñëw nekk intermédiaire daal ci ñuy jot ci bloc yi pour spéculer. Loolu mooy indi stratégie bi état bi taxawal fan yi pour commencer def promotion jëm ci compagnie yu mag yi.
Ah, sànq yaa ngi ni wax ne suñu digg ak waa Total yi dañ ko signé woon décembre ak léegi. Dafay dàq weddi xibaar yi jàpp ne li gën a waral demuk Thierno Alassane Sall mooy que Cosmos la jàpp ne moo teg ci table ji li ëpp lu Total teg, donc il a voulu défendre l'intérêt du Sénégal.
Waaw, disons que offre bi, offre boo jël, ay paramètres économiques yu bari la. Nekkul ne benn paramètre rek ci la ñuy déterminer lépp. Paramètres yooyu nag la ñuy évaluer, xool offre yi, xool mesure d'accompagnement yi mu ànd yëpp globalement. Te boo xoolee globalement, l'offre de Total est bonne. Donc yooyu amul lu ñu ci sikki saaka. Waaw, c'est que contrat boo gis ci àddina, comme ni ñu ko waxee, lu mat juróom ba juróom benn, 15 paramètres ñoo ci nekk qu'on appelle les paramètres économiques. Paramètres économiques yooyu nag, c'est li ñuy basé contrat yi.
Paramètres yooyu yëpp la ñuy évaluer, xool ban la ci intérêt Sénégal nekk. Bu ñu leen évaluer globalement nag, c'est la ñuy proposer dans le cadre d'un PV, wax na lii ak lii. Mais bu dul loolu sax, état bu toll ni Sénégal quand même mën na am ay décisions yoo xam ne sont stratégiques. Comme ni ñu koy waxee, doo jël seen nen yëpp boole ko ci benn dàmb ne na nga koy jox nit mu yóbbu. Aujourd'hui, diversification bi day yóbbu Sénégal une forme de compétition boo xam ne société yu mag yëpp ñoo fiy daje di liggéey. Mais boo jëlee yëpp jox ko benn société, mais ëllëg méthode bi mu amee di ko développé moom lay wéyee, compétition du am, waaw.
Laaj bu mujj bi laata ñu lay baa nga dellu ci yitte yi, monsieur le directeur général, yaa jiite Petrosen, manees na am yaakaar pétrole bi ngëneel yi ëpp gàllankoor yi?
Waaw, xam nga pétrole boo ko xoolee moo mine bi moo produit agricole yi, li ñu wute bariwul. Mais li ñu dénk Afrique te africain yu bari nangu ko mooy produit brut yi la ñuy jaay. Booy xool tey muy produit yi ñuy jëlee ci maraîchage bi ak yëpp dañuy jaay mu dem. Mais ñii koy jël di ko utiliser dañu ci def yeneen production yoo xam ne bu ñu ko indee suñu ëllëg jaay ñu ko mooy gën a moins cher suñu produit brut yi. Li ma bëgg a wax mooy ñun produit brut rek la ñuy jaay, du ñu ko jëm jëfandikoo pour yokk valeur bi. Or dañu topp ci jamono boo xam ne produit brut yi nga am ngay développer, ajouté ci, def ci une valeur ajoutée boo xam ne dina yokk koom-koom yi, développer say industrie, jox xale yi ñu am liggéey. Parce que ñun pétrole bi noonu la ñu ko gisee. Du ñun ñaa ngi wax ay gestion des ressources yooyu baax na lool, mais li ëpp solo mooy l'utilisation des ressources. Lu muy indi mooy tey bu ñu jëlee pétrole bi, mënuñ ci génn leneen loo xam ne mën na am njariñ ci biir Sénégal, tu def sax ñu ko jaay muy dem. Muy gaz bi ni ki loolu. Tey boo xoolee Chine tey, Chine toll na temps boo xam ne ni Sénégal meloon tey la mel, mais dem na ba Chine mu ngi dem ci bitim réew di uti pétrole ak gaz pour jàppale industrie bi. Mais ñun war nañu xalaat ay yan industrie ñu taxawal ak yan filière économique ba xam ne pétrole ak gaz bu ñëwee dana jàppale filière yooyu pour ñu mën a développer. Yaakaar naa foofu lu ñu war a xalaatee, mais pas juste l'encaissement des revenus.
Très bien. Maintenant nit ñi aussi, c'est une préoccupation légitime, ñu xool lan moo ci njariñu Sénégal ay doomam. Wax nga wàllu emploi, environnement bi, bañ rek yëf itam bàyyi fi ay yàqu-yàqu yoo xam ne xëy na bañoon koo yee sax, bañoon koo gas sax, pétrole boobu moo koy mujj gën.
Waaw, xam nga li ñuy wax toujours mooy ñiy seet pétrole dañu am ay principes yu ñuy appliqué, mooy R comment ko HSE, loo xam ne muy société yu mag yëpp dañu koy appliquer systématiquement, parce que du seen intérêt ñuy génne pétrole bi, parce que génne bi dafa cher, investissement yu rëy lay indi, te loo gis ci production bi aussi am na valeur, ñi di ko bàyyi muy yàqu. Donc conditions yi ñu koy exploité yëpp, ils prennent les dispositions pour que du am benn impact ci environnement bi. Te loolu mooy préservation même de la ressource. Booy def, boo koy exploité, bu fekkee 10 000 barils nga war a génne ci biir suuf, nga perdre 1000 barils wala 2000 barils, pertement ches lay doon ci production bi, amul kenn benn njariñ. Moo tax bu ñu koy génne dañuy jël seeni matuwaay ba xam ne dara du ci yàqu, dara du ci perte. Loolu nag mooy indi mesure de conservation yi ñu jël ba nga xam ne li ñu koy génne ci biir suuf danañ ko téye ci anam yoo xam ne du yàq jaww ji.
Am na solo, ñu ngi lay gërëm bu baax, directeur général. Du ñàkk xam naa ci waxtaan wi ñu daal di sàkkuwaat sa intervention, incha Allah, bu la ko jot gi maye daanu ñëwaat ak yow. Jërëjëf Mamadou Faye, njiital Petrosen. Ñu dikkaat ci table bi, njàngat lu njëkk sëñ Bara ngay def ci intervention sëñ Faye par rapport au pétrole de façon générale d'abord, balaa ñuy ñëw nag ci pàcc pàcc yi.
Waaw, jërëjëf El Hadj Assane. Man sax bi ñu ma wooyee ci débat bi, xawoon naa am ximiñe, parce que man nag du ma technicien pétrole. Man politique laa gën a.
Mais gestion la gestion, parce que yéen a yor réew mi.
Waaw, moo tax bi nga dugalee le DG Petrosen, suma xel daf ci gën a dal, parce que moom voix autorisée la pour mën a apporter élément technique yi nga xam ne ci la nekk, parce que il est au cœur du dispositif. Loolu lu rafetlu xel la. Leneen li nga xam ne mën naa ko teg comme premier commentaire ci li mu wax mooy rafetlu ko bu baax, parce que li ma jàpp mooy opposition comme pouvoir bi, pétrole bi biñ ko gisee ci Sénégal ak commencé ko saytu ak fi ñu ci tolloogun, képp kuy sénégalais ku ne jàpp naa ne da nga ko war a rafetlu, parce que la cay génnee Sénégal rek lay mën a jariñ.
Beneen avantage bi ñu am mooy D'accord naa ci loolu.
Bu yorin wi baaxee. Bu yorin wi baaxee, parce que ci ay waxu cession de contrat la ñu ne. Te ku ne xam nga li am ci réew yi. Xam gars yi fa nuy jaar ci ay njublang. Léeg-léeg mën nga doon doomu réew sax doon njublang, kii njublang sa réew. C'est des choses qui peuvent arriver, donc il faut en parler déjà.
Waaw, je suis d'accord, Assane, mais vous prêchez un convaincu. Li ma gëm mooy ñun Yàlla daf ñu may chance. C'est pas parce que APR laa bokk, mais Sénégal am président de la République boo xam ne non seulement ndaw la, waaye ingénieur la, nekkoon tamit ancien directeur Petrosen. Donc kooku jàpp nañ ne tey am expérience état bi mu am, bu ko boolee ak expérience de technicien en tant que responsable du expert du secteur, jàpp naa ne boole ci également engagement am ak patriotisme am pour veiller sur les intérêts du Sénégal, jàpp naa ne pétrole bi bu ñu ko exploité, njëriñ rek lay mën a nekk pour Sénégal.
Très bien.
Te jéego yu njëkk yi nga xam ne président defagul na ko déjà pour teg le cadre institutionnel, yaakaar naa ne am na, parce que ci bi mu yegsee ci pouvoir bi la gën a di taxawal pour ñu taxawal loolu ñu naan ITIE, Initiative pour la transparence des industries extractives. Teg ca ab juge boo xam ne Ismaïla Madior, un professeur d'université. Loolu jàpp naa ne cadre la. Continuer cadre bi également, taxawal nañ COS énergie boobu tamit. Yaakaar naa ne gars yi toog nii xam nañ ne loolu mooy le cadre kon véritablement pour que ñu mën a exploiter loolu. Nga xam ne dina mën a jariñ Sénégal.
Dëgg la.
Loolu yaakaar naa ne quand même dans un premier temps mën nañ ko rafetlu.
Jërëjëf Mouhamed Ndir bu PDS. Laata may ñëw ci waa pétrole gi, impression bu njëkk bi.
El Hadj Assane, dama bëggoon boo ma mayee ma nuyu la. Waat nuyuwaat sa auditeurs yi, gërëm waa RFM si sama turu parti bi ma bokk, si invitation bi ñu invité.
Jërëjëf.
Alors bu loolu weesoo, dama bëggoon d'abord, ndax sénégalais yi ñuy déglu débat bi wolof la. Ñi si ëpp jànguñu, ma bëggoon leeral ñaar yëf. Ma bëggoon wax ne joxe benn misaal: boo fi amoon tey jii nii benn tool bu nekk Pout mbaa Pire, boo ko bëggee jaay ñëw Ndakaaru, doo yëkkati tool bi ñëw wan ka nitu Ndakaaru nekk damay jaay tool, këyit nga koy indi. Bon, tey li ñuy wax ci pétrole bi nii, di ci wax ay këyit, alal la ju wér, waaye këyit moo ko mën a firndeel ni sa tool ba nekk Pire wala Pout, këyit di la firndeelal ne alal la nga fa. Loolu ma bëggoon leeral ko njëkk, pour wax sa ñi ñuy déglu ni wax ji du waxu neen. Wax bu wér la.
Alal la ngi fi bu nuy jaay.
Alal ju wér la ju ñuy jaay, këyit yi wane nag. Bu boobu leeral weese, ma bëggoon jox misaal sénégalais yi. Boo demee tey Qatar, boo fa juddoo rek, nekk fa doomu réew, ñu bind la, weer wu jot da ngay am droit si 100 000, 600 000 francs, 100 000 ak 20 000, ndax alal ju fa nekk ju nu bokk ju pétrole bi indi. Suñu wet gii nii Libi amul woon benn chômeur ndax pétrole. Saaku suukar 1000 la fa doon jar, boo amee benn 1 million am oto. Bon, wax ji nuy wax, ma bëggoon sa auditeurs yi bàyyi xel ne du waxu neen, du waxu politicien, wax bu wér la, bu bari njariñ, bu mën a soppi dëkk bi. Bu loolu passé, bu fekkente ne dama réagir si li monsieur Faye wax, dama bëggoon rek laaj wala ma wax ma ni monsieur Faye wax na sànq si intervention ni entreprise yii mën a def gëstu bi, parce que ni na en phase de recherche lañ nekk. Bu fekkee phase de recherche kese lañ nekk, entreprise yii mën a def liggéey boobu nekk juróom, lu tax kenn deful appel d'offre? Lu tax nu choisir délibérément Total te ñuy def appel d'offre?
Est-ce que ça a été le cas aussi? Est-ce que defuñu tànneef après?
Ah, laaj la moom. Defe naa dina la tontu si loolu. Ndax yow si sa biir wax mel ni nga ku wax ni am na keneen ku doon jox lu ëpp xaalis si nun, mu wan la ne loolu mën naa nekk, waaye indi yeneen paramètres, dinaa si ñëw. Waaye ma ni lu tere woon nu xool tànn ki gën si réew mi, nu woo ñu am xam-xam mën a saytu, nu tànn ku gën si réew mi.
C'est ce qu'il a dit avec la diversification, mu ne bëggul nee na réew mépp dem ci panier benn bi.
Lu tax defuñu appel d'offre? Tax defuñu appel? Mënoon nañu def appel d'offre. Defe naa loolu moom mënoon na
Très bien, interpellation la, du ñàkk mu ñëwaat.
Gannaaw loolu, bi muy wax dafa wax si tubaab mu ni Te loolu dalul man personnellement ak ñu bari sax, dalul suñu xel. Bir na ne koppar yi Total jox Sénégal pour am blocu Rufisque yi, am na ñeneen ñu fayoon lu ëpp fuuf, ñu tànn Total. Mu wax ci français, mu ne développer les produits bruts pour développer, ne pas développer les produits bruts pour mieux développer les industries. D'accord. Mu ni mu waxee mooy dañu war a fexe li nu fi am, ñu bañ a jël produit brut yi rek noonu dem jaayi ji ko. Donc transformation dafa war a am. Ma ni bu fekkoon nguur gi fi nekk dañu nekkoon ci tànk yooyu, doon def lu mel noonu, xel mën a dal. Waaye ku nekk xam na ne tey alal ju bari ju bari mooy génn ci miinu zircon yi nekk Diogo ak titane bi fa nekk. Nu di ko tibb, di ko yóbbu Tissédal. Amul benn processus bu nu ci jéem, bien que mën nan fexe mu am une première transformation du titane. Nguur gi fi nekk jéemu ko, defu ko. Bon, bu nenu suñu pétrole bi, dañu bàyyi koppar yi pour fexe ñu am transformation fii, du neex a dégg.
Très bien. Ma ñëw léegi ci pétrolier yi. Bachir Dramé, yéen ñi yëngu ci wàllu pétrole, est-ce que fi ñu toll ci réew mi ci séddaleem contrat yeeg yooyu dal na seen xel, wala lan mooy seen moo yéen seen kàddu ci yëf yi?
Alors jërëjëf Alaaji Assane, may nuyu sama naataango yi ma fi toogal, waa PDS yi ak waa APR, di nuyu aussi sama naataango bi sëñ Dieyte, ma nga xam ne yàgg nañu liggéey ci mbirum pétrole. Moom ci la nekk. Man en tant qu'expert, ma liggéey d'abord ak multinationales yi ñuy wax ni tey pendant au moins une dizaine d'années, ba pare di ànd ak indépendants yi, ñi nga xam ne ñooy sénégalais yi, di leen accompagner ci seen i liggéey pour waxtaan ak ñoom, di leen xelal ak institution yi ci li nga xam ne mooy mbirum pétrole.
Kon mbirum pétrole du fi gan.
Du fi gan.
Gars yi xanaa yëf yi daa am xaalis ci suuf ba ngeen noppi noonu, ba enseignants yi la ñuy gën a dégg, ñun journalistes yi, mais ndeke pétrole yaa ngi ne xuus ci dëkk bi, ne patt toog ci wurus gi wala.
Waaw Alaaji Assane, waaw Alaaji Assane, misaal bi rafet na, misaal bi rafet na, waaye nga baal ma, dafa am loo xam ne dama koy wax depuis 2014. Sénégal ñu ngi fi wut pétrole depuis 1917. 1917 déjà. Ñu ngi doon wër pétrole. 1952 gisoon nañu ay traces pétrole au large du Cap-Vert. 2014 ci la coow mi bëree nii, coow li bëree nii. Parce que ci la ñu gis pétrole bi, ci lañ ko saytu, ci la ñu xam ne am na, nekk ci phase validation. Mais dafa am loo xam ne dama ko bëggoon préciser, lu am solo pour man, daf ma soxal. Dama ne toujours la question du pétrole est une question complexe, mais il faut pas la rendre compliquée. Bu ñu koy waxtaanee, bu ñu ko expertiser, bu ñu ko technicité, nañ ko wax simplement pour que sénégalais yi fu ñu mënti nekk, ñi jàng, ñi jàngul, ñi xam, ñi xamul, am luñ ci xam.
Ñu seggal leen ko. Ci ni ñuy seggee pétrole bi, ba ñoom seen xel mën ko nangu.
Ci la alhamdulilah, ci laay nag leen di gërëm ci lii ngeen di def. May gërëm RFM parce que yéen ci njëkk commencé débat yi ci ngeen bokk. Ñu koy waxtaanee. May fàttaliku ni première émission ba ma def ak jàkkaarloo bu ma ko tuddee, ci laa doon songu nit ñi ci ñaar. Ma ne leen bu ñu amul consensus, pétrole bi du mës a génn. Ñaar, képp ku ci wax, na ciy wax ak responsabilité, parce que mbirum pétrole dafa doy waar. Boo xoolee ci àddina, ay dëkk yu bëri pétrole da koo taal, yàq ko. Amuñ ci njëriñ. Bëgguma tudd ay dëkk, waaye ñu bëri gis nañ loolu. Alors ma bëggoon en 2 secondes wax leen exactement, ñu def état des lieux. Gis nga, may nuyu directeur général bu Petrosen, monsieur Mamadou Faye, en passant, bi nga xam ne xam-xamam màcc na ci. Ingénieur la, yàgg na ci. Donc comme ni ko sëñ Bara waxee léegi, voix autorisée la. Bu ñuy wax, nañ ci génne passion politique, nañ ci def passion wu citoyen. Alors li mu wax ci mbirum Total, Total moo mujjee ñëw ci tey ci li ñu xam, moo la ñu mujjee fësal. Parce que président de la République, son excellence monsieur Macky Sall, ba mu demee France, Ca la waxtaan ak ñoom, ñu signé ay accord pour waxtaan ci ni ñu jëlee, nu ñu ñëw duggee ci pétrole Sénégal bi. Comme ñi ci ñeneen duggee avant. Ma am yaakaar ni ñeneen tamit danañ ñëw. Parce que loolooy njëriñ bi. Mooy diversité bi. Ñu bañ jël yëpp jox ko Ñu ngi ñëw, waa Gazprom, loolu mën nañ ci waxtaan après.
Même les Russes par rapport au gaz.
Alors gis nga ña li ci am solo mooy li nga wax sànq. Di ko waxtaanee simplement, ñëpp comprendre. Mais tamit ñu ciy communiquer ak des voies autorisées. C'est-à-dire ñi nga xam ne ñoom lañ ko dénk tey, par exemple gouvernement bi, war nañu communiquer, waxtaan ak nit ñi, gën ci wax. Techniciens yi aussi, comme ni nga ko waxee, war nañ ci gën a wax.
Maintenant, monsieur Dramé, bu ñu si tu sais lire entre les lignes, boo dégloo directeur général Petrosen li mu bëgg a wax, dañu bëgg a fësal njariñu réew mi. Ci njariñu réew mi bokk nekkul ci ne yow ak sëñ Diayité postulé ngeen rek, bokk li ngeen postulé. Bu fekkee yow ci yeneen fànn sama intérêt dafa ànd ak yow aussi, dama koy gën a sóoraale que ki ñëw tey ngir benn mbir kese.
Waaw, xam nga, sëñ Assane, Sénégal dafa am code pétrolier. Code pétrolier mooy tënk lépp lu ñuy def ci pétrole ci Sénégal. Ñi nga xam ne ñooy distributeurs yi, code pétrole bi daf leen di tënk.
Ndax tënk de président?
Ci ko daf koy tënk parce que dafa am yoo xam ne dañ ko ci wax, yoo xam ne dañ ko war a respecter. Dafa am solo. Xam nga suñu soo gisee au début dañu def code pétrolier boo xam ne comme ña ngay wër pétrole depuis 1917 te kenn gisu ko fi, 1952 kenn gisu ko fi. Am na bu ñu gisoon Casamance en 1967, mais dafa diisoon, mënuñu koo génnee parce que dafa laaj xaalis bu bëri, dafa laaj technicité bu bëri. Dañu def benn code pétrolier boo xam ne dañu naan nañ leen def loo xam ne nit ñi danañ ñëw. Bu nit ñi ñëwee nag, ñu toogaat nag waxtaan, xool nañ koy defaraatee pour ñun suñu njëriñ gën cee fës. Parce que du ñun rek ñoo ko fi am, du ñun rek ñoo koy wër. Ca la ñu nekkee actuellement code pétrolier bi ñu am. Ñu ngi ci di ko defar. Ñu yaakaar ni nag yu bëri code boobu dina ko jël en compte bu pare. Beneen bi may jeexalee. Gis nga mbirum pétrole, nit ñi il faut tamit ñu dal, ñu génn ci yenn passion yi parce que dafay indi lu bëri. Gis nga ñi ñu koy jox pour ñu koy exploiter, du ñu ay sociétés yu ndaw. Dugguma ci yenn considération yi, mais il faut ñu xam ne du ñu ay sociétés yu ndaw. Parce que dafa am noo xam ne noonu lay doxee mbir mi. Junior yi mooy sociétés yu ndaw yi, mooy souvent ay anciens retraités yu bokkoon ci ay compagnie. Ñoom seen i liggéey mooy dem di wuti ay permis, di ko négocier. Addina yëpp noonu lay doxee, du Sénégal rek, addina yëpp loolu lay doxee. Bu ñu demee ba wut permis yi ba am ko, ñoom junior yi amuñu li ñuy woowee capacité technique et financière, maanaam amuñu xaalis bi ak matériel bi tax ñu génne ko. Bu ko defee jeu bi, règle jeu bi mooy dañuy dem di ko jaayi super major yi, multinationales yi nga xam ne seen ñoom am nañu capacité bi, am nañu xaalis bi. Ñoomin Total, ñoomin BP, ñoomin Chevron, ñoomin ExxonMobil, ñooñu ñooy les cinq super majors yi nekk ci àddina yore mbiru pétrole bi. Donc loolu il faut que tamit nit ñi xam ko. Donc dafa am solo ñu xam ne ñi ñu koy jox dañuy d'abord am capacité technique et financière bi. Alors lii directeur Petrosen wax dafa am lu ci am solo. Xam nga dafa wax waxu données économiques ci nit ñi waxtaanee pour contrat yi ñu ci am njëriñ. Gis nga ñu bëri dañu spéculer, mais tant que gis nga tant que les tracés économiques génnewuñu ko, mënuñu sori. Li ñuy def mooy spéculer. Tracé économique mooy ñun Sénégal bu ñu demoon ba génnee suñu pétrole, lan nag lañ ciy def, ban choix la, ban choix de gestion. Parce que pétrole chaîne la, nit ñi demee dañuy fàtte loolu. Fu mu nekk nii ci premier niveau chaîne bi la ñu nekk, exploration, maanaam ñi ngi saytu, nee nañu gis nañu, waaye ñi ngi maintenant dëgëral, ñi ngi valider li ñu gis ndax dëggalam déet. Bu dee dëgg la nag, ca la ñuy passe ci beneen stade ba muy exploitation, te eggaguñ ci buubu mooy ñi fi nekk. Ma bàyyi loolu ba ci kanam, ñu dellu siwaat pour mën a jox yenn précision technique yi am solo. Mais li may ñaan daal mooy nit ñi, képp ku ci wax na ci wax ak responsabilité, xam ni daf ñu engagé ñun, mais engagé ay génération future ñoo xam ne juddooguñu.
Maintenant ñi ko yor nag ñoom it il faut aussi ñu dem jàngi naka la ñuy communiquer ci mbiri pétrole. Kooku moom nañ ko teel a jàng. Askan wi ils ont besoin de savoir de toutes les façons. Bu ñu xamul mooy indi rumeur, mooy indi ay fent.
Waaw, loolu dëgg la. Xam nga la nature a horreur du vide, loolu la tubaab bi di wax. C'est-à-dire fu amul dara rek, nit ñi wët lañ fa def.
Dara fay ne.
Waaw, te souvent li ñu fay def day indi musiba wala du dëgg.
Dëgg la.
Alors li ñoom it dañ leen ciy ñaax ba nga xam ne ñun ñi nga xam ne ñun en tout cas en tant que consultant, en tant qu'expert, suñu liggéey dafa nekk aussi di waxtaan ak ñoom, di leen seeti.
Yow gisoo ci dara luy nuru ay dëngteeg ay yoon yu nu nar a jël ci jubul, ay contrat yu ñuy joxe ci intérêt bopp?
Ci li ma gisagum ak li ma dund, parce que lépp lu may wax, ci sama bàmmeel laa taxaw. C'est-à-dire ci li ma gis man, li ma saytu ak li ma liggéey ak Expérience bu ndaw bu ma ci am ci une quinzaine d'années ak la may dox ak ñoom ba tey, amul fenn fu ñu waxtaanee pétrole Sénégal te woowu ma fa. Xam nga, kay ma jox la benn exemple, benn misaal. Semaine bi passée dem waa BP dañu def li ñuy wooyee Outlooking 2017. Ñoom BP ak IAE, ñi nga xam ne ñoo yore énergie ci monde bi, ñoom rek ñoo am ñaari ñaar ñoo yore référence su prospective pétrolière. Maanaam ñoom seen i ñoom ñoo rek ñooy génne ñaari kayit année bu nekk, ne leen fii ak 25 ans addina bi naka lay doxee ci pétrole, naka lay doxee ci gaz. Ba ñu demee di waxtaan, bañ ma wooyee, ma am privilège, opportunité, ñu woo ma ci waxtaan bi. Benn question rek ma soxaloon, benn rek ma soxaloon: xëyu ndaw yi ci réew mi. Parce que dama leen ne prospective yi ngeen jox, ba ñu joxe assurance ni même pétrole bi dina génn 2021, gaz bi dinañ ko commencer exploiter 2021, ñu ne gazu Sénégal dana dem ba concurrencer gazu Amérique ak gazu Russie ci Europe. Xam nga, ñooñu ñu ngi ci saytu li nga xam ne ñëwagul, di def ay simulation ba pare di ko partager. Gis nga nag, ñun suñu rôle de veille foofu la nekk, ñun ak suñu
Ñoom part yi ñu jënd, bon, ñu baal ma ci guddal bi, mais il faut ñu xam part yi ñu jënd barki démb loolu, est-ce que njaayin wi dëppoo na ak yoon? Ñoom BP li leen timis baaxee.
C'est la règle du jeu. Loolu dëppaa na yoon. Ma préciser même pour wax ak ci sama waxal sama mag tout à l'heure Ndiir ci affaire appel d'offre yi. Xam nga, suñu code pétrolier bu njëkk ba prévoirul appel d'offre. Dañuy négocier ak nit ñi, waxtaan ak ñoom, def ak ñoom ay accord, ba pare bu ñu demee ba ci biir ñu tënk leen ci ay données économiques ak ay, parce que nag dafa am tamit benn dimension géostratégique bu ci am ci politique. Am na ay décisions yoo xam ne njiitu réew koy jël en toute responsabilité. Du ma ci boole man, du ko ci boole moom, du ci boole keneen. Waaye ñun mi nga xam ne ñoo leen di fal, dañu gëm ni ñooñu di ko jël, ñoom it gore nañu, am nañu ngor boo xam ne ak matuwaay boo xam ne lépp lu ñu ci def, ñi ngi ciy seet intérêt Sénégal. Te defe naa loolu ci am solo en
Moo ci am solo. Jërëjëf, merci beaucoup ci leeral yooyu yëpp, Bachir Dramé. Sékou Fanta Madi Diaité.
Jërëjëf.
Jërëjëf, bisimilah, waaw.
Maa ngi
Yow tam, en tant que ku yëngu ci pétrole bi, lan nga gis comme jàngat lu njëkk?
Très bien, très bien. Donc maa ngi leen di remercier ci opportunité bi ngeen ma may. Je dis que c'est très important et puis waxtu bi mu ñëw tamit waxtu bu baax la, parce que ku ne mu ngi jóg fi mu toll di wax ci pétrole. Kon dafa baax ñi nga xam dañ ciy yëngatu, xam ci dara, am ci xam-xam, lëkkaloog yéen, leeralal askan bi. Donc bu ma dellu see ci présentation yi, man maa ngi tudd Sékou Fanta Madi Diaité. Man maay vice président Association sénégalaise des pétroliers, nekk directeur général société bu ñuy wax Oil Sen.
Les pétroliers ñan la? Bu ñu nee les pétroliers de façon vague.
Waaw.
Day desandi leer gi.
Dafa
Da ngeen di jaay pétrole, da ngeen di yëngu ci lu xeetoog pétrole, lan la seen liggéey?
Dafa yaatu. Xam nga, pétrolier dafa, Bachir mu ngi koy wax léegi, dafa nekk lu yaatu. Pétrole bi business la. Ñun société yi nekk suñu association yëpp ak ñi nga xamante ni yëpp fii actuellement ñuy activé wu, ñu ngi nekk ci li ñuy wax aval secteur bi. Dafa am segment amont, am segment aval. Segment aval bi mu ngi commencé ci li ñuy wax raffinage, dem ci transport, dem ci distribution, ainsi de suite, commercialisation. Amont bi nag mooy li nga xamante ni moo ñu interpellé, mooy exploration, extraction.
Gas gee génne gi.
Gas ge, xoolagum ndax am na. Xool, jël def ci sa xaalis, xool ndax am na. Boo dem ba mu wóor la ni am na, nga waxtaan ak ña nga xamante ni ñoom moom suuf si, ñoom moom réew mi, ba ngeen juboo ci ay kàddu yu nga xamante ni intégré na intérêt ñëpp. Ñu door a génnee, jublu ci génnee bi. Bu ñu jubloo ci génnee bi ba noppi nag, li ciy topp soog cee topp, segment amont bi soog a ñëw.
Léegi ñun bërëb yi ñu jaay yëpp, ba ci yu bërki Dembo Njaay ci Tëngéej ci yow, jàpp nga ne ci anam yu wóor lañ ko jaarale? Amul dara loo ci tiit?
Gisaguma ci, wax dëgg Yàlla, lu may ragal. Xam nga, ñun damay def benn rappel. Ñun Association sénégalaise des pétroliers, ñun ñoo njëkk a taxaw kaas ni am na avantage yu ñu defal tel ou tel multinational te ay société sénégalaise amuñu ko. Mooy ba station amee ci autoroute bi, ba yenn entente di am, entente commerciale di am. Association sénégalaise des pétroliers ngeen njëkk a dégg en tant que pétrolier, naa ko wax mon ami de l'APR. Ñu taxaw ne lii d'accord ñu ci. Donc de la même manière, bu ñu gisoon en amont loo xamante ni aussi daf ñu interpellé, du ñu xaar sax ku ñu invité rajo. Mais dafa am loo xamante ni li Bachir di wax sànq, exploration, extraction, dafa laaj technologie de pointe ak ay moyens yu développé. Bu ko defee du ñëpp ko mën a def. Waaye nag man dafa am loo xamante ni dama ciy interpeller ñëpp. Di ko rappeler aussi le directeur de Petrosen, Mamadou Faye, que je salue au passage. Te je rappelle que C'est un expert avéré. C'est un expert avéré. Tase nañ ci ay waxtaan yu bari yoo xamante ni xëy na maa ngi la wax ñun ñu ngi ci am aval bi, mais dañuy woo ñuy waxtaan ci amont bi. Mais li nga xamante ni man dafay nekk sama contribution mooy ñi bàyyi xel li nga xamante ni mooy asymétrie d'information, parce que asymétrie d'information mu ngi, bu ma ko bëggee tekki ci wolof, mooy information wu teneur pétrole bi nekk ci benn boor, te base négociation contrat yëpp ci loolu la. Parce que multinational bi lay wax ni am nañ 100 milliards de barils de potentiel, bu fekkee ni ba mu la koy wax 500 000 barils wala 500 millions moo fa nekk, kon donc loolu dana am lu mu biaiser négociation yi. Dama koy wax di ko souligner parce que c'est important, mais awma ci tiitaange gu rëy, parce que waa Petrosen, encore une fois, wan nañ ma seen expertise ci lu bëree bëri ak COS bi nga xamante ne moom mooy gérer pétrole bi. Voilà.
Très bien. Kon dafa mel ni foofu, ci wàllu pétrole ak lépp loo koy xeetoog moom, Petrosen moo ci suñuy gët ñun.
Voilà.
Sénégal.
Petrosen tey moom mooy
C'est constitué d'experts, boromi xam-xam, n'est-ce pas?
Parfaitement, c'est constitué d'experts. Tey li ñuy wax lépp loo xamante ni pétrole la, c'est mu concerne Sénégal. Petrosen mooy gérer intérêt wu état bi. Moom moo nekk ci raffinerie bi. Moom moo nekk ci dépôt de stockage yi, yore les parts de l'état du Sénégal.
Très bien.
Voilà.
Maintenant dañuy seetlu ne ñun liñ ci am, c'est vrai que yoruñu kàttanu wër wër gi ak génne gi, mais liñ ci am dafa ndaw. Yow jàpp nga ni war nañ mën a dem au delà, mën nañ ko wees wala? Ay 10 % lay dégg ak yooyu, c'est normal?
Xam nga Waaw, xam nga loolu ay contrat standard la. Dëkk boo dem, les contrats d'exploration, Ñëpp a ko yemale.
ñëpp a ko yemale.
Dafa am ñett, xam nga, dafa am ñett période yoo xamante ni moom la nit ñi dund ba deuxième guerre mondiale jeexee ak léegi. Muy première période bi dem après guerre ba 1960, ñii am pétrole ay contrat de concession lañ doon def, parce que ba amuñ ci woon xam-xam, amuñ ci expertise.
Ah, léegi Allez-y.
Diggante Diggante 1960 ba année 90 yi, voilà, d'autres types de contrats ñoo judd, mooy les contrats de redevance impôt. Tey jii contrat de partage yi nit ñi def, moom la ñuy def fii, di ko def ci yeneen i réew, ay contrat type standard la. Bu ko defee nag, li réew mi di négocier après en terme d'impôt, en terme de leneen ak leneen, loolu def ci am solo. Leneen aussi am na ci solo, muy li di monsieur Ndir di def, mooy interpeller, parce que tout le temps di interpeller autorité dafay tax muy bàyyi xel lu bari.
Ah, waxuma la interpellé sax, di ko may gët sax.
Di ko may gët, mais nag mais nag Nañu bàyyi xel lenn rek, nañ ko def de façon vraiment constructive.
duñ leen jox réew toog.
C'est important parce que pétrole dafa nekk lu sensible.
Sensible na, waaye du tere ñu dugg ci de. Yéen da ngeen bëgg rek ñu bàyyi leen ci ruq boobu. Waaw, non, non, allez-y.
Oui, non, sur la question, dama bëggoon rebondir juste, ngeen baal ma ci sur la question justement des contrats paris. C'est-à-dire loolu tamit, xam nga, Sénégal ñun dañoo xamul jeexal wax. Dañ ko xamul. Parce que xam nga, wax tamit, bu ñu ko wax, bu ñu koy waxtaanee, ba ngeen wóolu ay nit ñu wax ci li ñu ci xam. Gannaaw ñu rafetlu lii ñii di def, c'est-à-dire di interpeller nit ñi, di leen ñaax, naan leen déet, li ngeen defoon nii la, ñu dellu ci explication yi. Mais à un certain moment nag war nañ ko weesu, dem ci leneen.
Oui, dëgg la.
Xam nga, la question des contrats.
Mais il faut un minimum de consensus aussi. Xam nga, réew mi loolu la ñu manqué fii.
Non, je suis d'accord, El Hadj Assane.
Oustaz, bon, Assane. Bi tubaab yi ñëwee la jaay nuy maam. Am na nit ñu ñuul ñu fi newoon di dalal nit ñi.
Waaw, loolu
di jaay seen morom.
Dëgg.
Loolu am na.
Du ñu nangu ku jël réew mi, ñu naan ñi réew mi dafa war a dal.
Dëgg la.
Waaw, léegi Sëñ Ndiir, léegi.
Dëgg la. Benn dàqu ci moromam. Nit ñi daanu de, ñi ñu dénk dañ leen wax liñ leen dénk nu ngeen ko téewee. Yéen ñi téye di ngeen xamal nit ñi kat li ñu téye dafa complexe.
Exactement.
Waxtaan rek moo mën a maye mbir mi.
Waxtaan woowu man moom lay d'accord, te moom lay woote, te moom lay ñaax nit ñi.
Dëgg la.
Gis nga, question wu part yi. Depuis le début ñu ngi naan Sénégal 10 % rek la ci am. Rek la ci am. Mais il faut aussi que l'on puisse avoir la responsabilité de dire aux gens: ce n'est pas vrai, ce n'est pas la réalité. Pourquoi est-ce que les gens persistent? Parce que explication mooy lan? Ma waxaat ko, bantuwaat ko, je parle sous le contrôle de ñëpp ñi nga xam ne seen xam-xam xam nañ ci dara ba pare, ñi gis nañ li ci am ak na muy doxee. Dama ne Sénégal moo ne man ci sama code pétrolier damay def benn code bu attractif. Képp ku ñëw, am naa société bu tudd Petrosen bu may àndal. Petrosen boobu mooy sama bras armé, moom mooy doxal, moom mooy waxal. Ay doomu réew mi ñoo fa nekk, ay experts ñoo fa nekk. Ñooñu ñooy wax ak yow. Suñu waxee ak yow ba pare, dañuy wax ak yow, xool ndax yow mii mën nga. Soo mënee, ñu jox la. Buñ la joxee, duñ la jox rek bàyyi la. Dañuy ànd ak yow di dem.
Ci plateforme yi bañ ko njëkkee teg, boo fa demoon tey, boo fa demoon, expert Petrosen yi, les ingénieurs dañu nekkoon sur le site, di xool, di saytu, di xool nit ñi ni ñuy def, parce que impact yi dafa rëy. Beneen bi mooy bi ñuy wax waxu 10 % yi, dama ne leen 10 % yi mooy li nga xam ne bu ñu ñëwee di jël, du ñu ñëw rek, parce que affaire bi du jungle, du àll. Dañuy ci dëkk bu civilisé la ñu nekk. Dañuy ñëw, bu ñu ñëwee fekk fa code, fekk fa droit, fekk fa loi, dañuy tënku ci loolu. Dañ naan dañuy ànd defandoo société. Man Petrosen maa moom, man maa moom sama suuf, maanaam Sénégal. Bu dara xewul, am naa ci 10 %.
Balaa dara
Balaa dara di génn, man sama 10 % moom am naa ko ci. Ñu ne ko waaw. Mu leen di comme yéen a yore seen xaalis, seet leen ni ngeen di defee 90 % yi. Mais nag da ngeen di seet rek ngeen def. Bu ngeen seetee nag ba gis am na yoo xam ne man mii Petrosen, man mii Sénégal, da ngeen ma koy jox. Ñu ne ko waaw. Mu ne lan? Mu ne da ngeen may fay l'impôt. Mu ne ci plan d'extraction bi.
Waaw, baal mu lim.
Nga baal ma, ma terminer.
Monsieur Ndir, waaw, bien sûr.
Nga baal, waaw, d'accord.
Bàyyi ko mu lim.
Yow xam nga, monsieur Ndir.
Bu ngeen ñu mayee itam.
Dinaa la may.
Sëñ Dramé, gannaaw 10 % yi, continuer lim.
Waaw, moom laa wax, Voilà, c'est que xëy na
après moom boo amee looy tontu nga tontu. En plus des 10 %, y a les impôts.
Yow sa niveau d'expertise xam nga ko.
Continuer rek, Ndir. Xam nga, toujours dama koy wax samay invité, ki nga janool du moom ngay waxal, askan wi ngay waxal. Bu ko tontu, waxal ak askan wi ñu dégg, ils sont assez majeurs pour pouvoir apprécier. Après moom wax.
Léegi ñu ne la am nga ci 10 % au départ, waaye bu ñu demee ba commencé génne, selon niveau bu nekk bu ñuy génnee, am na niveau boo xam ne bu ñu fa tolloo, damay joxe misaal rek, dañ naan par exemple bu ñu génnee 3000 barils.
Et bala ngaa tàmbali sax, am na looy fay.
Bu ñu génnee, damay tënk rek. Su ñu génnee 3, dañ naan par exemple bu ñu extraire 3000 barils, Sénégal amaat na ci peut-être 5 %. Su ñu génneewaatee 6000 barils, ñuy dem noonu di doon noonu, plan économique yooyu la ñuy def. Ñu boole ci nag ay fay impôt ak fay droit ak fay yéeg fay lële, ba nga xam ne mën nañu egg ba 40 %.
Très bien.
Loolu mooy li nga xam ne mooy la réalité, li nga xam ne mooy ñu gis ñun.
Merci Dramé. Moom dina ci tontu ndax.
Je parle de la pratique.
Ndax convaincre nga ko am déet. Kooku Mouhamed Ndir, boo ma ko mayee, comme monsieur le directeur général Petrosen dafa ne ci téléphone bi, ah, dama koy jël rek après. Ndir, nga baal ma, ma jox la kàddu gi. Apparemment moom Dramé convaincre la, mais comme téléphone la.
Et Assane, Dagguma directeur sax, mais jàpp naa ne débat bi c'est tellement important que directeur war na continuer débat bi ba mu jeex.
Monsieur Faye.
Absolument.
Waaw.
Et c'est important, à défaut de pouvoir mu ñëw. Waaw, nañu ko ñaan, man vraiment loolaa koy ñaan.
Bu ñu sañoon dafay ñëw, bu ñu sañoon dafay ñëw, mais moom moo ko wax. Au niveau de la réalisation ay activités am aussi.
Waaw, na jël temps daal autant que possible pour apporter les éclairages qu'il faut. Man loolaa koy ñaan.
Monsieur Faye.
Waaw.
Voilà, jërëjëf, ñu ngi lay gërëm ci dellu si gi. Concrètement, parce que boobaak léegi, wax dëgg Yàlla, ñu ngi gërëm suñu invité yi, tàmbalee ko ci yow mi ubbi waxtaan wi. Lu bari leerul woon ci bopp yenn yi, xëy na mu ngi gën di leer. Mais concrètement, buñ ne jariñoo pétrole gi, su weesoo li ñuy fay état bi, ñu ngi naan l'impôt wala nangam pour cent, concrètement yan mooy yeneen ngëneel yi nga xam ni am nañ yaakaar yéen ngeen captel ñu ko?
Participation Petrosen 10 %.
Monsieur Faye.
Waaw.
Baal ma nga reprendre téléphone bi xaw a sat sekk tuuti.
Waaw, dañu ne participation Petrosen 10 % la. Xam nga, booy def, booy seet, bu ñuy signé contrat bi, day fekk ñaareel gisuñu dara. Tey bloc yi Total nekk, gisaguñu fi dara ci pétrole. Donc dañuy commencer recherche la ñuy def, mën na am ñu gis, mën na am du ñu gis. Mais li wër ba wër mooy xaalis bu bari moo ciy dem. Tey booy xool lu mat 45 milliards wala lu ko ëpp war nañu ko dépenser foofu. Mais Petrosen ci phase boobu du participer ci investissement yi. Ngoon maanaam Total mooy def lépp. Bu ñu demee ba gis loo xam ne nag am na rentabilité, c'est-à-dire man c'est commercial, mën nañu ko jaay génn ci njariñ, parce que mën nga gis pétrole aussi du bari ba génne njariñ. Bu boobaa dañ ko fay bàyyi dem seeti leneen. Bu amee bare ba am njariñ nag, foofu la ñuy ñëw, Petrosen yokk li mu am ba 20 %. Loolu 20 % yu muy participer directement ci investissement yi. Donc Petrosen du participer ci phase bi xam ne dafa am risque. Waaw, maintenant 20 % yooyu mooy li xam ne bu ñu ko génnee ci biir suuf, wàllu Petrosen lay doon, boole bokkul ak loo xam ne wàllu état la. Parce que boo gisee négociation yu métti yëpp, bu ñu ko génnee ci biir suuf, dafa am wàll woo xam ne mooy rembourser investissement yi, am wàll woo xam ne état bi, Petrosen ak société bi ñoo koy xàjjoo. Li ñuy xàjjoo nag, état bi dafa am wàll, te ñun li ñuy xëccu mooy wàll woowu nekk au moins 30 %, c'est-à-dire li ñuy wax profit. Wàll woowu paaru état nekk 30 %, Petrosen ak société bi ñooy xaaju 70 % yi. 70 % yooyu nag, Petrosen da ci am 20%. Ñoom ñëpp bu ñu xaajoo ba pare, société bu nekk, muy Petrosen wala société bu ma nekk, da ngay fayaat impôt 30 %. Bu fayaatee impôt 30 %, bu fekkee société bi xaalis bi mu am dividende la, dañ koy génn ci réew mi, day fayaat ci dividende yi 10 %. Loolu mooy fiscalité bi ñu appliqué ci mbiru pétrole. Loolu la boo ko boolee, lu mu néew néew néew, paaru état bi, bu fekkee su pétrole bi li mu bariwul, c'est-à-dire mooy wax gisement marginal, loolu paaru état bi da nekk 55 %. Bu fekkee ne nag gisement bu rëy la, prolifique, paaru état mën a dem bu 70 %, 80 %. Parce que profit bi ñu xàjjoo, bu fekkee gisement bu mag la, paaru état bi dina dem ba 58 %. Donc Petrosen ak société bi ñooy xàjjoo li ci des, mu nekk à peu près 42 %. Loolu boo ko xaymee lépp lu mu néew, moo tax li ñu contrat yi ñuy signé, maîtriser ñu ko bu baax. Li ñu ci ut mooy, quelle que soit la situation, paaru état ëpp paaru société yi. Te mooy les 55 %.
Très bien. Maintenant ci jëflante bi, monsieur le directeur général, bien évidemment wax nañ ma ne ay experts ñoo ne Petrosen, ñu xam mbir mi, ndax est-ce que am ngeen moyen, jumtukaay yi leen di may ngeen vérifier ne xibaar yi leen vis-à-vis bi jox yu wér la, balaa muy doon ab ku sant Jaw wala Seck, ndax ñoom it intérêt rek la ñuy wër ci àddina?
Waaw, dafa booy xool mbiru pétrole, ay magie amu ci, technique rek la. Mbiru pétrole de géologie la, dañu koy jàng, xam ko, maîtriser ko. Lii xam ne yow amoo ko sur le plan technique, da ngay seeti ay consultants ñu accompagner la. Jafewul. Te mbiru pétrole bi, ni ñu koy gérer, at mu jot société yi bokk mbir mi yëpp dañuy toog def seen programme, def seen budget. Bu ñuy produire aussi, lu ñu mën di jaay, dañuy toog waxtaane ko. Donc amul kenn kuy nax moroomam. Waaw, te lii génn ci, c'est-à-dire tey booy produire, da ngay am plateforme yu nekk ci géej di liggéey. Nga am seen technicien ci biir géej comme ñii ci, parce que bu fekkee juróomi société la, dañuy tànn benn société jox ko ko, mu ne yow yaay opérateur. Donc yow yaay yore liggéey bi pour ñëpp. Opérateur boobu, fu mu mën, lu mu mën di def, day def rapport, di rendre compte régulièrement ci li muy def. Donc amul ba te du kenn nit, du ñaari nit, société yi ko bokk yëpp. Tey boo xoolee gisement wu bi ñu am pétrole ci géej boori Sangomar, ñeenti société ñoo ko bokk, mais benn société mooy nekk opérateur di liggéey pour ñëpp. Société boobu day def ay rapport yoo xam ne moo ñuy may ñu xool liggéey bi ni muy doxee. Waaw, donc foofu amul naxaate, amul dara, loolu ay idée la rek.
Très bien. Beneen laaj bi, bu fekkee ni du mbëkk sa wareef ci wàllu réserve, tey bu ñu doon xayma rek, parce que Sénégalais yi aussi comme nañu bëgg ne nañ ko simplifier, mu leer, mu oyof suñu bopp yi, Total ñaata la dugal barki démb, ñaata milliards?
Bon, pour le moment dafa am engagement de travaux yoo xam ne moom la signé gouvernement bi, moom la war a dépenser xaalisam liggéey ko. Bon, mais avec le gouvernement, Total va soutenir le gouvernement dans ce programme de développement. Te loolu accord yu ñu signé yu yàgg la.
Ah ok.
Yooyu nag mënu ma dugg ci ay
Kon rokki mi rokki la quoi, c'est-à-dire que voilà, accord de développement la.
C'est-à-dire tey Total jëndul découverte comme ni BP ñëwee. Wax ko mu leer bon. Total day ñëw pour seet. BP bi muy ñëw dafa fekk Cosmos gis bay war a développer, BP dugg fa jënd. Mais BP joxewul xaalis. BP dafa ne Cosmos liggéey bii ñëw mu ëpp sa doole, dama lay porter, c'est-à-dire maay financer sa wàll. Loolu la demee. Mais bii Total dafa ñëw ci bloc boo xam ne amul dara. Bo mu gën a jël xaalisam dépensé ko ci bloc boobu pour seet, pour gis. Waaw, bi bu ñëw nag dafa ne pour Sénégal, programme yi nga am mën naa la ci jàppale. Programme yooyu mooy programme.
Programme yan la?
Mooy institut bi. Ñu ko waxee te ku wax koom-koom.
Institut pétrole, waaw.
Waaw, institut pétrole.
Waaw.
Ku wax lu jëm ci pétrole, sàkku xam-xam, ut di ko moomal sa bopp ëllëg, foog nga jàngal say doom.
Waay.
Waaw. Te loolu France dañu ci jàpp te yàgg na ci jàpp Sénégal quand même.
Voilà, très bien, jërëjëf sëñ Faye. Xam naa dinaa ñëwaat ak yow ndax sëñ Ndiir am na xalaat ci li nga wax. Donc ñu koy gërëm bu baax, di ko sant. Ngeen di ma baal gan ñi, bu ñuy daggante kenn du am njariñ. Bu ñuy daggante dafay doon ab grand place. Dama bëgg, parce que il faut ku ne di lim par rapport au programme. Sëñ Ndiir, boo amee contestation wala loo cay dàq it, ñu jox la kàddu gi nga dàq. Mais ñu bañ di interrompre, si vous le voulez bien.
El Hadj, déjà dama bëggoon sa auditeurs yi Ak ñun ñu relevé ne monsieur Faye, ñu wax ne am na xam-xam, kenn miimalu ko. Autorité la si kii bi. Am na ñaari interpellation yu ñu kii woon, tontu si. Xam nga sànq ni laajte naa, laaj naa ni lu tee ñu def appel d'offre. Monsieur Diaité mu ni code pétrolier moo ko prévoir. Waaye Waaye dàqu ko.
prévoir.
Waaye dàqu ko pour mu leer. Tontu si.
D'accord, dina ñëwaat, xam naa.
Waxoon na itam ni Sénégal seetul xaalis kese si contrat bi mu signeel Total. Dafa seetaale njariñu suba bu ñu man transformer. Ma ni GCO mu ngi fi. Te depuis 2014 ñu ngi produire te aucune transformation amagul ba léegi. Bon, ñii bu nu diggee ne transformation, defe naa boobu itam tontu si.
Dalul sa xel.
Maintenant, si li mu wax léegi mu ni, defe naa li mu la wax leer na ndañ. Ba léegi waxu la ne Total nangam la joxe, dani Total dafa pare pour jàppale askan wi, pour jàppale état bi si ay soutenir dans ses projets. Nu ne nuy laaj nu ni xanaa projet wu TER bi la? Mbaadu projet wu TER bii nekkul woon si yoonu yokkute?
Train express régional.
Waaw, 568 milliards yooyu. Mbaadu politique gu Macky Sall pour falaat que 2019 moom la Total engagé, moom la ñu jaayee sunu pétrole bi. Defe naa yooyu ay ñaari interpellation la bu ma ñëwoon si. Dama bëggoon ñëw Dama bëggoon ñëw tuuti si monsieur Diaité.
Micro bi, micro bi, waaw.
Dramé.
Si monsieur Dramé. Xam nga monsieur Dramé, ñoom experts yi, man li may ragal mooy dama wax Alaaji Assane, dama wax sànq ma ne moom moo wax mu ni nañu simplifier question yi. Bu ko defee ñi ñuy waxal ñu si bari jàngun. Ndax pétrole bi itam lu jafe lool amu si. Ay teen la ñuy gas si géej, fekk fa am koom munu tuddee pétrole, di ko tànq, di ko jaay.
Mais njaay mi dafa am réglementation.
Ay yoon ak i Lu ñëpp xam.
ci àddina nu mu tëralee ba fii.
La nga xamante ne du ay chinois, jarul nekk malaaka, jarul kile. Sénégalais mën na kaa xam, américain man, ñëpp ko mën a xam. Bon, lu jafe lool lool nekku sa. La sa ëpp solo mooy lan la ñuy jëriñ ñun borom pétrole bi. Lan la ñuy jëriñ? Ma ni, ah, El Hadj Assane, ma ni, ma fàttali sànq ma ni bii fi tubaab yi jëkkee dugg ëpp na 300 at di jaay suñuy maam, di jaay ay nit ñu ñuul la ñu àndaloon, ñu di ñu dalal. Bii ñu fi defee colonisation, di jël suñu alal, suñu koom, di yóbbu, ay nit yu ñuul ñoo doon wax ak ñun, di ñu dalal. Ma ni nañu maytu itam même procédé yi ñu delloo si que ñu sol yeneen yére di ñu nax, di yóbbu suñu koom.
Recolonisation ngay ragal.
Waaw.
Ci gàttal way.
Benn la. Ñaareel ba ñu monsieur Dramé dafa wax sànq mu ni, te loolu dëgg la, mu ni dafa am lu yoonu dëkk bi may njiitu réew mi. Mu ne moom ragal na ne gore nañu, gore nañu. Ndax dafa am la nga xamante ne moom kese moo ko mën a jël. Ma ne lii passé dafa tey suñu xel jamono yi passé yëpp, te ba léegi kenn indeegul preuve contraire. Wax na ne Aliou Sall dafa taq ripp si pétrole bi. Dafa taq ripp. Khalifa Sall nu ngi ko tëj pour 1 milliard 800. Am na si madame Xemes génn woon na fi jamono yële passé ne loolu defar na 50 cases de santé. 1 milliard 800 lañ ko tëjee. Waa rakku président bi ñuy jiiñ 400 milliards nag, Karim Wade tëdd na fii 3 ans si koppar yu ñuy wax 4 milliards la. Kii nu ngi ko tuumaal 400 milliards te ba léegi dara leeru si. Dafa jar a wax. Il faut que ñu wax ñu lii ñuy kii nii, nan lañ koy kiiwee.
Très bien.
Daf ah be si lébu benn la leen laa bëggoon wax. Ma interpellé techniciens yi ak monsieur Faye ak ñëpp, ma ni pétrole Sénégal bokkul, nañu sóoraale ñoom loolu. Man dem naa Guinée équatoriale, dem naa ay dëkk yu am pétrole. Pétrole Sénégal bokkul ak pétrole réew yenn yi. Ñun dëkku pêche lañu, dañu ko xam, di si dund, am sim koom. 30 % koppar yi dugg si dëkk bi, pêche moo ko fi dugal. Di liggéeyloo 600 000 personnes. D'accord. Di fi dugal 180, dugal fi daaw 191,1 milliards. Nekk premier source pourvoyeur de devise. Pétrole bii bu naree ñëw yàq suñu géej gi, coow la fi indi.
Nañ ñu wax.
Explication.
Nañ ñu ba léegi dégguloo kenn di si communiquer.
Si wax na ci sànq, xëy na da nga ko bàyyiwul xel ci ni ñuy génnee pétrole bi. Nee na ñi ciy yëngu ñoom, non seulement ci wàllu cakkanal, ñoom bëgguñu sax dara di ca rëcc ak a yàqu ba ñu koy defee ci yenn anam. Donc manqué.
Mais waxaguñ.
Je ne fais que répéter, je ne fais que répéter. Ni ñu koy manqué, dañuy def le tout ba yàqu-yàqu du am ñeel pétrole bi d'abord balaa muy sax laal environnement bi.
Waaw, ban Ban impact la am si pêche dëkk bi?
Noonee la ko waxee. Très bien, loolu tam jar na leeral. Ñu éviter mu am njeexite gu bon ci napp mi. Très bien, sëñ Gaye, ci wàllu gestion yorin bi, donte ne nga doo expert pétrolier, mais préoccupation wu sëñ Ndiir yi bokk na ci bañ a jëlaat buum gi delloo ko tubaab bi ñu nuy diiri, n'est-ce pas?
Waaw, c'est important, Assane. Xam nga, man daanaka sax li may wax ci débat bi bëriwul, parce que li ma sàkk woon dafa nekk mooy directeur Petrosen en tant que expert, voix autorisée di intervenir débat bi, joxe éclairage lu leer. Maanaam ndiir nag moom, Ahmed moom, li ñu naan ci tubaab day mélanger les torchons et les serviettes, moom loolu lay def. Ahmed, Aliou Sall fii la jàkkaarloog yéen ne leen bu ngeen amee dossier ci pétrole bi mooy tax génne leen ko. Génnewuleel dara, porté wu leen plainte. C'est ça la vérité, Ahmed. Faut pas chercher des problèmes là où il y en a pas. Bu fekkee da ngeen bëgg débat politique rek, Aliou Sall wax na leen fii porté leen plainte, génnewuleel dara, wanewuleel benn këyit bu wane ne Aliou Sall laal na pétrole Sénégal, xaalisu Sénégal. Loolu mooy dëgg gi. Maintenant bu ñëwee ci cadre bi, li ñu ci wax mooy loolu. Leneen li tamit, dëgg gi mi nga xam ne war nga ko nangu, yéen def ngeen fi 12 at, defuleel benn effort dans le cadre du pétrole pour que Sénégal ak fi mu yegg si. Loolu tamit dëgg la. Macky Sall moo jël réew mi ci 4 at. Tey jii pétrole bi, créer les conditions qu'il faut, créer le cadre, seeti ay investisseurs, ñu centrer les recherches ba tey Sénégal positionné wu position bi mu am. Loolu tamit da nga ko war a nangu, Ahmed, bu fekkee dañuy wax dëgg rek. Loolu mooy dëgg. 12 ans yi ngeen fi def yëpp, ku fi dégg pétrole? Petrosen kenn déggatu ko woon, c'était une petite direction là-bas. Loolu mooy dëgg. Bi Macky Sall ñëwee la mettre les moyens qu'il faut dans le ministère de l'énergie ak Petrosen, jox leen ingénieur. Ñun am nañ expertise bi, ñii ay experts lañ, wax nañ ko fi. Mais ay experts boo leen amee te valoriser wu leen, jox leen les conditions qu'il faut, tey Sénégal du am li mu am.
Baara, loolu
Il faut reconnaître que non, déglu rek, Ahmed, man bi ngay wax, booy wax du ma la dagg.
Loolu may ko.
Dama ne la bu gouvernement bi defee ay effort ci benn côté, da nga koy nangu.
mu jël
Déglu ma rek.
Mayu ko ka.
Il faut reconnaître que Macky Sall moo créé les conditions qu'il faut pour que Petrosen am positionnement bi mu am tey, pour mën a am ay moyens pour aller faire amener l'expertise au niveau international, ñu def les recherches ba tey Sénégal am position bi mu am. Yemul foofu, président wax naa ko sànq sama première intervention, mu créer le cadre institutionnel. ITIE ci ñun suñu gouvernance lañ ko taxawalee ba présenter le premier rapport, wax naa ko sànq.
Dañu bëgg concrètement Interpellation bi jëm ci ne ak ku mën a jox pétrole bi.
Ma ñëwaat ci beneen élément bi. C'est-à-dire Problème insinuation yi.
Li ñuy wecc Wecc compte gi, échange bi. Ñun ñu bañ a doon au finish les perdants.
Loolu d'accord naa ci, mais Insinuation yi.
Naka la ñuy def ba loolu ba pas d'insinuation.
Non, non.
Je pose une question bu leer. Dama ne naka la ñu mën a def ba ci wecc compte bi ak Total ak beneen kër gu mën a Cosmos, BP, ñun ñu bañ a doon les perdants?
Xam nga Problème Total bi, C'est comme si Total est négativement chargé.
Concrètement, pas rek lu ñuy am njort ni.
Nañu wax Total. Sous le président Macky Ablaye Wade, ñoom ñoo ko jox autoroute bi, ñoo ko taxawal. Kon tey Total xanaa tey la tax ci yéen. Et mieux encore, Total, qu'on le dise ou qu'on le dise pas, patronat français la bokk. Te Sénégal, France mooy premier partenaire stratégique économique du Sénégal. Di ñu accompagner.
Ñun gain bi dama xam ne Yow même say mbokk ca Mbàkke wala Bawol, nga baal ma.
Loolu mooy dëgg yi.
Bu ñu sàgganee ba yëf yi amun ci luñ ciy gañe, danañ banque goo xam ne dañ lay fekk si sa kër gi fii Ndakaaru fu mën a làqatu.
Assane.
Exode rural bi du faju.
Assane, loolu mënul nekk. Xam nga li ñuy wax partenariat bi ak Total. C'est ça l'avantage, directeur wax na ko. Total s'est engagé pour accompagner Sénégal dans ses projets économiques.
S'engager ak jëfe ko.
Non.
Nan lañ mën a yaakaare ci yéen ngeen may ko gët Ngeen may ko gët Total.
Sama bàyyi rek, man dinaa leeral li ma bëgg a wax. Soo ma dégloo rek dinaa leeral li ma bëgg a Non, Assane.
Dan noo yàgg a nax moo tax tubaab bi. Ñan ñoo fi naxoon suñuy maam? Mais ñu may leen gët ba mu sës, ba mu sës, ba ñu xam ne ñi dundu naxaat.
Non, nax jeexal na. Assane, man waxuma sax gouvernement bi. Gis nga, gouvernement bu fi toog di nasax bañ bëgg a nax Sénégal, Sénégal yi dañ la fekk ci palais ba jëlee la fa. C'est ça la vérité. Le contrôle citoyen dans ce pays dafay romb foofu.
Bon de di ngeen fi jóg. Bon de di ngeen fi jóg, Bara.
Très bien.
Léegi li ma bëgg a yeggale mooy
Bon de di ngeen fi jóg.
Waaw.
Bon de Sénégal yi nañ takku jëlee leen fi.
gouvernement bi Gouvernement bi am na sens Gouvernement am na sens
Tubaab yi kese ngeen fi newal.
Mohamed, bàyyi ko mu yeggale.
anticipation sur ça.
Très bien.
Sens anticipation bi mooy lan?
Loolu
ndokk di ngeen fi jóge bu soobee
Déjà ñëpp xam nañ ne institut du pétrole amul Sénégal. Te nee nañ c'est plus de 600 métiers le pétrole di générer ëllëg.
Loolu dañ ci war a anticiper. Kon tey bu gouvernement bi amee clairvoyance ba taxawal l'Institut du pétrole pour former les jeunes tey avec le ministère de l'Enseignement professionnel, la capacitation, il y a plusieurs métiers yoo xam ne tey ay BTS ay yi ñu ngi koy def, ay CAP. Mais jeunes yooyu ëllëg ñoo war a liggéey dans les stations, ñoo war a liggéey dans le pétrole.
Très bien.
Kon tey Sénégal, li ñu naan gouverner c'est prévoir, c'est anticiper. Gouvernement bi teg na cadre boobu.
Très bien.
Non, waxuma lu bëri, Assane. Ci foofu laay terminer. Moom Ahmed wax na fi ay problème pêche bi, parce que xam naa ci secteur de la pêche lay yëngu. Mais Assane, Ahmed, li ñu def ci pêche bi, def ngeen fi en 5 ans, def ngeen fi 12 ans, defu leen ko.
Jaay géej gi ngeen def. Jaay benn jën amatu.
Bàyyi ma rek ma yeggale, Assane.
Waaw,
booy wax dama lay déglu. Vraiment, Assane.
Dafa wax ñu de. Jaara ngeen deful.
Mais Mohamed, bàyyi ko, bàyyi ko.
Mais booy wax da ngay déglu. Xam nga boo defee digression, boo defee digression ci débat bi, bu ñuy def digression pour répondre la, day metti, mais da nga koy nangu.
Yàq géej gi ngeen def. Jaay géej. Jaay ko Union européenne.
Dégg nga.
Alors que Abdoulaye bi mu fi laa jógee dafa daggoon ak accord yooyu.
Quai de pêche, quai de pêche Yoff.
Macky Sall moo fi indi.
Quai de pêche Yoff ñun ñoo ko Ahmed naa la bàyyi wax
Waay bàyyi quai de pêche
Déedéet.
man ma noppi.
Quai de pêche.
Mohamed Lamine ak Mohamed Ndiir moom xajuma seen diggante.
Non, naa bàyyi ma noppi.
Léegi yow eggaleel ci pêche bi. Moom am na ci benn préoccupation.
Daf ci def digression, nangu ma tontu ko
Mooy mu am impact. Waaw, bien sûr, bien sûr, loolu la ñuy xaar ci yow. Naka lañ naka lañ mën a def ba du am njeexite bu yàq napp mi?
C'est ça que je veux dire. Quai de pêche Yoff defaruñu ko ba inauguré ko. Def ngeen fi 12 ans, ndax defar ngeen ko? Waa Soumbédioune a ngi nii, le chantier avance. Potou defaruñu ko. Lompoul et ailleurs. Mais nangu ko.
Très
Bërki démb fii ci brèche Saint-Louis bi nga xam ne dafa poser problème, gouvernement bi joxe na des 15 milliards lañ mobilisé pour régler le problème de la brèche à Saint-Louis.
Da ngeen yàq géej gi, yàq dëkk.
Merci. Merci.
Faut pas
Waaw, maa ngi ñëwaat Diayte.
Fépp ngeen yàq, yàq jéeri ji, yàq géej.
politiser le débat, Ahmed. Nous sommes sur un débat technique. Nañu nangu ne débat technique la ñu nangu.
Bon bàyyil bon bàyyil débat politique.
Boo fi bëggee indi ay problème politique, dañ lay tontu.
Bon bàyyil débat politique parce que yéen fépp
Très bien.
C'est ça la vérité.
ngeen yàq yàq ngeen jéeri ji, yàq géej.
Léegi fi may terminer, fi may terminer, Assane.
Dugal fi ñàkk.
Fi may terminer,
Mohamed, Mohamed, je suis désolé de vous le dire.
Dugal fi ñàkk.
Wax nga ba daaneel, Baara daggu la. Wax dëgg Yàlla, je suis vraiment désolé que nga defee nii. Ba daaneelal sëñ Baara, parce que sànq quand même bi ngay développé, ñun ñëpp on t'a laissé dérouler. Waaw, xaw ma nag lu xew.
Ah non, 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 c'est-à-dire moom bu amul argument rek nii lay def.
Déedéet, xaw ma am na comme déet daal, mais en tout cas yow daggoo ko ca mu ngi lay dagg. Ba man mënatuma wax. Léegi eggal, daaneelal ma egg ci Dramé.
Fi may yeggalee mooy avec Total. Jàpp naa ni président de la République Macky Sall, c'est pas parce que dama bokk APR moo tax ma koy wax. Mais ku xam Sénégal xam ne intérêt Sénégal du ko caaxaane.
Dëgg.
C'est ça la vérité.
Dëgg la.
Franck Timis taxaw na fii ci télévision, wax ci journaux yi ne Macky Sall est intraitable sur les intérêts du Sénégal. Et loolu mooy dëgg gi. Cadre bi taxawal nañu ko, ñu ngi engagé gouvernement bi pour que loolu ñu mën ko liggéey. Et puis 2021 bi ñuy wax, mais Macky Sall daanaka bu ñu exploité pétrole bi dana fa presque deuxième mandat am di bëgg a jeex.
Ah, ñun 2017 nag moo ñu soxal.
Parce que ñun dañu am deuxième mandat, ça c'est sûr.
2017 gi moo ñu soxal, dundu gu seer gi.
Waaw.
Waaw, nañ wax 2017 gi, nañ wax ci li jot a dugg, naka lañ koy dajalee ba jariñoo ci. Monsieur Dramé, da nga am ci poñ booy intervenir wala ñu ñëw ci impact bi sur l'environnement? Est-ce que réellement pétrole bi am nañ war nañ mën a tiit mu yàq suñu environnement, notamment géej gi ak napp mi?
C'est très important, question bi dafa am solo. Mais nga may ma ma rebondir un peu ci li ma waxoon au début. Dama ne lépp lu ñu ciy wax, pétrole sérieux na, sérieux boo xam ne lépp lu ñu ciy wax, nañ ko wax ak responsabilité.
Absolument.
Mais bu lépp leeree rek, c'est-à-dire lépp nag bu leeree aussi.
Waaw, dañuy leeral.
Lu mu sérieux sérieux.
Dañuy leeral.
Am na question yu gën a sérieuse nag.
Mais justement.
Mais bu leeree ñëpp noppalu sax parce que coono bi ñu daj ca pétrole génnagul Sénégal, na lépp leer ñu noppalu.
justement, El Hadj.
Mënuñu boole banque ak wax ju bari.
El Hadj, El Hadj, justement.
Waaw.
Justement, justement. Gis nga leeral bi, ci sérieux bi la bokk. Nañ ko nangu. Xam nga, man dama am benn combat bu ma tenir à cœur, ma wax ko au début. C'est le combat de la communication vraie et juste.
Waaye jeex na tàkk. Bu leeree rek jàmm am.
Nañu wax nit ñi waaw li ci Ne. Alors, mais pour def loolu, il faut que tamit, sans être dans le secret des dieux, mu am yoo xam ne fekkee nga ko, teg nga ci sa bët, gis nga ko.
Waay waay.
Xam nga, man li may wax, liggéey naa Total plus d'une dizaine d'années, kon di liggéey ak moom ñoom ci yenn fan, di liggéey ak yenn multinationales yi, di liggéey ak indépendants yi toog, je parle sous le contrôle. Di liggéey indépendants yi, leen accompagner ci seen développement. Donc am na yoo xam ne bu ma déggee ñu koy wax, daf may xaw a frissonné loo tuuti. Dama naan ah, est-ce que xaaral ma gindi la, xëy na xamee woo ko woon noonu, xaaral ma wax la nii nii la man de nii laa ko dundee woon. Gis nga bi ma déggee sëñ di tout à l'heure mu ni projet yi ñuy wax, xanaa TER bi la. Dama ne mais attends, qu'est-ce que ça a à voir?
Ouais, ça n'a rien à voir.
Waaw, léegi.
Techniquement, non, je parle sur le plan technique. Xam nga yan projet la ñuy wax?
Il a ses arguments.
Xam nga yan projet la ñuy wax?
Léegi jëlal ma concrètement fi ma la laaj.
Xam nga yan, waaw, moom la, foofu lay ñëw.
Dramé, géej gi dafa am ñoo xam ni ñoom débat politique intéressé wu leen.
Maa ngi ñëw ci
Dañuy xëy yor seen gaal dem nappi lu ñu yóbbu seen kër. Ñooñu, ils sont en danger, oui ou non?
Xoolal, xoolal, El Hadj.
Non, tontu ma, s'il te plaît.
El Hadj, El Hadj.
Ah.
Gis nga impact.
Am na wala amul?
Am na ay impact.
Voilà. Loolu laa bëgg a dégg.
Yan impact? Moom la bëgg Moom laa lay wax yan impact.
Ak nees ci mën a anticiper, moytu ko.
Moo tax ma ne la yan impact. Gis nga impact, enjeu wu pétrole. C'est d'abord des enjeux financiers, xaalis bu bari.
Après, ay enjeux sécuritaires et environnementaux mooy souci wu ñii. Xam nga tey sànq nee naa la, tout dépendra des tracés économiques et des options responsables que le gouvernement du Sénégal prendra pour l'exploitation du pétrole et du gaz. Tout dépendra. Pour le moment, communication bi sur ces plans là am na lu ci des. Bu ci leeree rek ñu xam ko. Je m'explique. Gis nga, option yi ñaar moo mën a am: ou bien ñu créer une véritable industrie pétrolière, def choix une véritable industrie pétrolière installée. Bu gaz bi génnee, gaz, xam nga gaz bu ko génnee, kenn du ko génnee rek yóbbu ko. Gaz dañ koy liquéfier. Waaw, gaz kenn du ko gàddu nii rek génne dem. Dañ koy rendre liquide, liquéfier ko. Donc dañuy defar ay usines de liquéfaction, ramener ko à des températures très basses pour mën ko exploiter, pour mën ko dugal ci ay pipe yóbbu. Donc yooyu industrie la. Transport bi, raffinerie, yooyu yëpp industrie la. Wala boog beneen option, am na ay dëkk yoo xam ne, te loolu musiba la, am na dëkk yoo xam ne dañu amoon pétrole, mais pétrole bi nit ñi duñ ko gis, amul industrie, dañ koy jël rek, tubaab bi dañ koy jël rek yóbbu, ñëwaat jaayaat leen ko plus cher ñoom seen bopp. Am na dëkk bu rëy boo xam ne day produire 2 millions de barils ci Afrique, ba mu amee raffinerie yàggul, deful sax 5 ans. Loolu tam musiba la.
Dana am panne essence.
Voilà.
Essence manqué, ñuy rang ci station yi.
muy Manqué. Donc impact. Nañu wax ci impact.
Donc tout dépend des options ni nga ko waxee.
Tout dépend ci
état bay wane fulla ji mat pour ñu mun ci jariñ.
Waaw, ba pare. Mu am leneen loo xam ne ay éléments de réponse sur les impacts environnementaux. Ñi ne ci géej gi xam nañ ni su dee dañu choisir ne dañ koy exploiter. Gis nga technique gu pétrole yi, c'est des maintenant techniques très avancées. Moo tax yenn saa yi damay dégg ñuy wax ay plateforme, may ree. Na ma ngeen nit ñi baale ma ko noonu, parce que ma ne xamee wuñu ko noonu. Gis nga opération bi ñu gën a délicate ci extraction pétrolière, ñi nit ñi ragal ko, mooy marée noire. Maanaam ñuy génne pétrole bi, mu tas Yàq géej gi, yàq jën yi, musiba am.
mu tuuru ci géej gi. Loolu dootul amati.
Moom non, dama ne waxuma dootul amati, dama ne.
Les risques sont moindres.
Dama ne, loolu buy am, naka lay amee? Ñu prévenir ko. Xam nga naka lay amee? Mooy li ñuy wooyee pose BOP, bloc obstructeur de puits, bu moo xam ne moom la ñuy fàttee puits bi pour mën a extraire pétrole bi. Loolu bu ñu ko ratee rek, musiba am. Mais loolu ay matériel de précision ñoo koy def. Moo tax gis nga ci données économique, bu ñu négocier contrat yi, dañuy xool ndax kii ñu koy jox mu dem exploiter ji, mu nekk opérateur bi, remplir na aussi conditions yooyu pour mën a aar, remplir na conditions yooyu pour mën a aar gàncax ji, gaay, aar géej gi, aar environnement bi.
Très bien.
Deux, dama fekkee ci sama bët, ma coordonné ay panelu Conseil économique, social et environnemental ci seeni journée porte ouverte. Ñu def en tant que consultant, ñu def ay panel yoo xam ne dañu doon waxtaan ci mbiru pétrole bi, commencé ko ci recherche yi, jaarale ko ci exploitation bi, dem ci cadre réglementaire et juridique yi, ba egsi ci impact environnementaux yi. Ñi ko doon def, kenn du ci politique, kenn xamu ci lu ci politique, bokkuñu ci parti, ay experts la ñu indi woon. Am benn expert de la pêche bu ñu indi, sénégalais, boo xam ne xam-xamam ci loolu la màcc, muy inspecteur de la pêche, di liggéey ci mbirum pêche. Mu ñuy expliquer les impacts environnementaux. Ma jàpp ci lenn rek lu ma waxoon, ma ne man mii doon liggéey ci pétrole bi, xamee wu ma ko woon noonu. Lii war nañ di ko wax nit ñi xam ko. Ñu def une semaine, ma dégg waa pêcheuru Gendar ñu ne ña ngay laaj seen part ci pétrole bi, waa Langue de Barbarie, parce que nee nañu dañu bëgg a liggéey ci plateforme bi. Ma ne mais li nga waxoon ñëw na, il y a un problème de communication de la part du gouvernement. Et il y a un problème de responsabilité par rapport à la société civile citoyenne engagée dans l'explication du pétrole. Ñu ne ma ne jóg jot na, nañ leen di jóg.
Dëgg la.
Waruñoo toog.
Ci même ci ku ci àddu nga boole ci responsabilité.
Nga boole ci responsabilité.
Ak foo mën a féete.
Voilà.
Voilà, responsabilité aussi mooy indi. Même bu ma faree nguur gi, ma bañ a nëbb yenn yi nga xam ne ëllëg mun na indi musiba.
Xoolal, dañu weesu aujourd'hui débat bi sur le pétrole. Dañu weesu la responsabilité sociétale d'entreprise, c'est-à-dire benn entreprise def fii 5 milliards, dem tabax fi benn école, ñu naan responsabilité.
poste de école, waaw.
Xam nga fu ñu toll fu mu ne Xam nga fu ñu toll moom ne moom la ñu doon waxtaanee di si ñaax nguur gi ci yu bëri. Local content. Loolu mooy intérêt ak njëriñu Sénégal ci mbirum pétrole bi. Li ñuy wooyee contenu local, maanaam naka la ñuy def ba nga xam ne du ñu ko def ci ay contrat, ci ay loi lañ koy def. Dañu naan ku fi ñëw di exploiter suñu pétrole, société sénégalaise yi di nga ci jël, bu dee Gendar nga koy defee wala bu dee Casamance wala Diafar Santo fële ci sama village nga koy defee, di nga ci jël nangamu nit ñu ciy liggéey, ñu former leen, ñu liggéey ci. Donc loolu waxtaan woowu dafa am solo. Te waxtaan woowu la ñuy ñaax nit ñi pour ñu ciy gën a xeex.
Am na solo, jërëjëf Dramé. Sëñ Diayité, ci wàllu yow tam en tant que pétrolier, Préoccupation yi bari na, ku ne yaa ngi am loo ciy tiit, muy nag ay préoccupation légitimement. Moi je pense que am réew daal, ku bëgg mu defar, da ngay bàyyi ñu waxtaanee lépp ci nag responsabilité ak dal. Mais duñ ko fi waxee wala du ngeen ko fi xamee wala ñun ñi rek ñoo war a xam, yéen xamu leen, ñun ñooy experts yi, kooku moom ay munta ne. Voilà.
Donc pour revenir tuuti rek ci question bi ngeen doon brosser léegi léegi nii, muy la question de la pêche et de la mer. Dañuy wax technologie de pointe. Risque yooyu, risques environnementaux yooyu ñuy daw, mooy tax am na loo xam du ku ne lañ koy jox. Gis ngeen société yi ñuy choisir pour ñuy ñëw wala société yiy sollicité di ñëw di xool suñu géej gi, dafa am dañuy am référence, ay référence mooy lii def naa ko tel réew, lii def naa ko tel réew, lii def naa ko tel réew. Bu ko defee, les experts de notre pays xool ñooñu ba ñu demee ci réew yooyu, yan résultat la ñu am, ñu tuddee ko jurisprudence. Élément yooyu yëpp dañ koy jël, analyser ko. Moom mooy tax ñi ne kii nañ ko jox lii, nañ ko jox la. Bu ma revenir tuuti ci question Total bi, du ma avocat wu Total, te man maa ngeeg Total tribunal, ñu ñuy àtte ci beneen dossier. Kon du man maa leen di tagg, du man maa leen di raggal seen ginnaaw. Mais Total, partenariat am ak État du Sénégal dafa yàgg. Xam nga sànq nee nga boo yow mi ma bokkal intérêt ak yow mi nga xam benn mbir moo la fi indi, kan laa ciy tànn? Mais boo jëlee ki nga xam benn mbir a ko fi indi, mu ñëw jël ko copp dem, amul njariñ. Mais ka nga xam ni def na fi raffinerie, mu ngi ci loxoom, mu ngi ci raffinerie, mu def fi stockage, def fi réseau, di utiliser des millions de Sénégalais, am fi fondation, engagé wu pour def fi leneen. Dañ ne ku la jox nga ndékki, bu la nee dinaa la jox añ, mën nga koo gëm. C'est important, mais loolu dañ ko war a encadrer. Mooy li monsieur Ndir wax sànq, c'est important. Dañ ko war a encadrer, mooy dañu war a xool lii Total di engagé wu pour def bés bu fi gisee pétrole, parce que gisagul. Ah, monsieur Faye a dit quelque chose d'important.
Gisagul donc.
Gisagul.
Xam, baal ma, ma sërëxal benn laaj foofu. Ñun ban xeetu pétrole lañu am? Ndax pétrole qualité la wala gisagunu, mënagun koo xam?
Ci yi ñu bu ñu sukkandikoo ci yi ñu jot a gis, nee nañ pétrole yi gën ci pétrole yi la. Ci bu ñu sukkandikoo ci Bi ñu am.
bi Sénégal am.
Waaw, nekk na boo xamante ni aussi fañ koy jëlee soriwul trop par rapport ak yenn dëkk yi nga xamante ni dañ nekk ci Arctique beeg, yenn dëkk yu sedd yeeg yenn dëkk yi am ay montagnes. Ba nga xamante ni yooyu yëpp dafay jouer après ci contrat de partage yu ñuy def. Voilà, bu ñu xoolee nag partie bi ci des bi nga xamante ni ñun moo ñu gën intéressé, dama yaakaar ni état mu ngi ci jël ay motuwaayam. Parce que tey jii ñun bokk nañ ci ay liggéey yoo xamante ni mën naa wax tey avec certitude que ni État du Sénégal prévoir na une deuxième raffinerie. État du Sénégal prévoir na benn stockage de brut.
Bu wuuteeg SAR, su ma jumul. Du
Bu wuuteeg SAR, SAR moo fi ne. Mais État du Sénégal prévoir na beneen raffinerie ci booru Mbour. Prévoir na stockage brut, pétrole brut. Port minéralier bu Bargny, projet bi taxaw na ba fi mu toll nii, société yi mu intéressé yëpp yu nekk fii di liggéey ci stockage commencé nañ ci investir.
Foofu la amee ndiir dëkk d'ailleurs.
Waaw, foofu loolu c'est important ñu xam ko, parce que xam nga da ngeen di wax sànq nii, dafa am benn réew mu mag mi nekk Afrique boo xamante ni li muy yor ci pétrole, da ko yóbbu feneen, ñu raffinel ko ko, indi laatal ko ko, jaayaat ko ko, mu jëndee ko lu gën a cher, yenn saa sax di ciy paan. Kon man sama xel mën na dal parce que sama état mu ngi jël ay devant par rapport ak loolu. Et réew moom am nañ xaalisam, mais xëy na dañoo deful lii nga def nii ak lii ñi nekk di def nii, te lii c'est extrêmement important. Donc Voilà, donc mu am leneen loo xamante ni c'est important, muy l'institut de pétrole.
Waxtaanee ko avant.
Parce que gis nga El Hadj Assane, xëy na tey mën nañu woo Total wala Cosmos wala keneen, mais dañu war a projeté wu fii ak ay at ci kanam, ñu toll foo xam du ñu woowi kenn. Te loolu li la koy may mooy nga renforcer say capacité, former say doom ci institut, ci métier du pétrole yi. Donc je me dis que
Loolu laaj na patriotisme de. Ci Ku ne taxaw foo xam ni
Waaw, patriotisme bu bëri la laaj. Lii may wax nag, vraiment dama koy.
Doo xalaat day rek, waaw, lu ma cay am ak commission.
C'est important. Non, commission yi c'est important, mooy tax nga am doole ëllëg. Mooy tax nga am doole ëllëg.
Ma ne képp kuy xalaat 4-4 ak ay commission, du yow yaay bàyyil sa réew ay outils yoo xam ne ëllëg dinañ mën a.
Très bien, donc nañ bàyyi xel facture pétrolière réew mi nga xamante ni dañu war a compter ci partage yi ñuy def pour réduire facture pétrolière bi. Parce que tey il faut ñu nañ xam ne 10 % wu budget bi Suñu secteur bee koy génnee.
Mais pour la surveillance maintenant, il faut que ay bët yu wuute seq ko quand même. Mënuñ ñëw jël lu mel ni COS, c'est un exemple que je donne. Président Sall moo tànn ña cay nekk, mais bu ngeen bëggee jàmm ak ñi nga xam ne sax léeg-léeg ñuy fent di wax lu leen neex, mais pour noppiloo leen, il faut que ñu am un certain droit de regard.
Moo tax nag man Waaw, moo tax liggéey bi Société civile bi di def, d'accord naa ci.
Yenn kuréel.
Parce que état dañ koy interpeller, di ko laaj muy leeral. On reconnaît que état bi communication am par rapport ak ressources yi mën na gën a mën nañ ko améliorer.
Mais Foofu lan ngeen di exiger? Soyons beaucoup plus concret. Lan ngeen di exiger en tant que pétrolier? Lu ngeen gis ci yeneen réew yi, yan façon surveillance la ñuy tëral?
Ci loolu laa bëgg a wax, c'est-à-dire transparence bi ak bonne gestion, bonne gouvernance ak bonne gouvernance.
Est-ce que doo ñu may ñu wax?
Juste motion boobu pour préciser rek, après ma bàyyi la ak parole bi. Alors xoolal, il faut aussi ñu wax nit ñi instruments yi nga xam ne teg nañ ko, lan lay jëriñ. COS Petrogaz bi président Macky Sall teg, c'est comité d'orientation stratégique la. C'est-à-dire maanaam dafay xalaat, dafay woot ay nit ne leen kaay leen, yéen maa leen fi jël. D'ailleurs ca décret bi nee nañu ku mun mën na ci woo kenn ku ne. Donc mën na ci woo Ahmed Ndir mi suba bu xalaatee ni xam na ci dara, loolu ci coobareem la. Ñu koy réfléchiral, di ko jox ay orientation, ne ko ah, ñun kat réfléchir nañu, waxtaan nañ, ñu nii dem nañu fii, def nañu nii, lii moo ci.
Kooku du kuréel surveillance.
Non, defal na ko rek.
Kon du kuréel Ab torche la rek bu koy niital.
Du surveillance, non. Xaaral ma terminer.
Voilà, très bien, c'est bon à savoir.
Voilà, comité d'orientation stratégique.
C'est bon à savoir. Voilà, orientation stratégique.
Alors ITIE, initiative pour la transparence dans l'industrie extractive, mooy benn kuréel boo xam ne ay dëkk lañ naan ñooy volontaire ne man dama am pétrole sama dëkk, dama am gaz, dama am lii, dama ci bëgg a bokk. Ñu ne ko boo ci bokkee, lii mooy critères yi, maanaam transparence yëpp, critère transparence yëpp da nga koy indi. Alors ci ITIE boobu, du état du Sénégal. Loolu tamit il faut que nit ñi mu leer ci seen bopp. Du état wu Sénégal, initiative état wu Sénégal la. Mais ñi ci bokk, li may wax li ma xam la, parce que man maa formé il y a 2 semaines le comité de pilotage de l'ITIE. Te ñooñu ñi may formé, ñi ma formé woon, ay parti politique opposition ña nga ca woon, société civile ña nga ca woon, représentant institution ña nga ca woon, pétrolier ña nga ca woon. Man ak benn expert bu ñu jël sur le plan international pour xool ndax moom la mu doon wax, ndax man loolu mu doon xam-xam boobu mu doon indi pour ragal rek ni tubaab yi ñun dootuñu nangu dellu ci moomu jàmm.
Rawuñ ci yooyu.
Dañu doon toog di xool ndax la may wax dëpp noog ak li def suñu réew.
Jërëjëf, ñu bàyyi Merci.
El Hadj, dama la bëggoon baalu.
Mouhamed, waaw.
Dama la bëggoon baalu bu ma yoree casquette politicien bi di wax ak Baara.
Non, man sax diggante ab Mamadou Lamine ak Mouhamed xajuma ci.
Juste pour tooñ Baara.
Voilà.
Doo baalu Assane rek, man aussi war nga maa baalu ak auditeurs yi.
Non, yow du ma la baalu.
Ak auditeurs yi ñuy
Yow du ma la baalu.
Voilà, Mouhamed.
Parce que loolu politicien la. Maintenant, à part casquette politicien bi.
Mbaaru nappkat bay ñëw.
Déedéet.
Ah bon?
Déedéet.
Ban mooy ñëw?
Xam nga expertise. Ñaar moo koy indi. Dem jàngi njàng mu xarañ. Am parcours universitaire bu exceptionnel.
Wala ne ca biir.
Wala nga nekk sa biir, def jëf sa lu xarañ. Li may wax nii, pêche ak économie maritime. 32 at laa si liggéey. Am la nga xamante ne dama ko si xam. Xam nga sànq bi ma laajee ñi ngeen wooyee techniciens yi ak experts yi. Monsieur Faye defe naa relevé gul.
Impact.
Loolu moo tax sànq ma ne la. Nu may waxee Nu may waxee ak Baara uute na ak nu may waxee ak ñii.
Dina ñëwaat.
Monsieur Faye, maa ngi xaar mu ñëwaat tontu si loolu. Ma yokkal la ñaar yu mu mën a tontuwaale. Ma ni moom directeur u Petrosen, ni mu waxe sànq, wax ni gëstu moo tax wóorul, maanaam daal tente chance la. Moom warta waxe noonu ak fii xam-xam tollu tey ak xarañ fi mu toll. Si jaww ji la ñuy toll xam ndax Tëngéej googu am na pétrole wala déet. Benn. Ñaar, experts yi ma yëgal leen, bu fekkee yëgunu nu ne seen xel dal na. Ma ni biig waroon nañu visiter waale ñoom, surtout African Petroleum bu Frank Timis. Frank Timis contesté na njaay mi nu jaay Tëngéej. Waaw, bu ñoom bu nu paree nan ko xool.
Fu ko teg, argumenté wu ko contestation yooyu?
Bloc boobu Rufisque, bloc boobu, Frank Timis moo ko moomoon. En 2015 bi le premier ministre génnee di wax ne bloc yi ñu jaay, yi ñu jaayoon nanguwaat nañ sa ñett, booba sa la bokkoon. Waaye njaayam pétrole kenn du ko nangoo noonu. Beneen problème.
Alamaan duñ ci fekkati.
Beneen problème bu juddu la depuis démb si guddi. D'accord.
Ñoom xam naa ne yëg nañ ko wala yëgun ko, waaye bu rëy rëy la, bu gën a rëy coow li passé.
Man de yëg naa ko. Yëg naa ko te mun naa ci indi tontu bu leer.
D'accord. Alors bu paree mu tontu ci, parce que
Waaw, après parce que bëgguñ nag pétrole génnagul ñuy fayeeti ay lañ fi daloon ca affaire wurus ga, xaw ma métal ga.
Alors Defe naa bu fekkente ne loolu am na, mu mën a ñëw ne Frank Timis day def porter plainte.
fayeeti fi ay milliards.
Nga ne njaay mi nu jaay, suñu xel dal na, am benn problème amu si. Ah, am au moins am na kenn ku am problème. Maintenant ma ni li ma wax si pêche bi, defe naa dama bëggoon yokk ñoom ñiy wax ak sànq. Wax naa la, ma ni bi ñuy noot suñuy maam di leen jaay, ay nit yu ñuul la ñu àndal. Gis nga fii mu toll nii, damay fàttali le rapport Védrine de décembre 2013. Védrine, ñi may déglu.
Hubert wala.
Hubert Védrine. Benn jëwriñ la woon bu nekk France. Ba France demee ba war a suux, dañu gëstuwaat, nu xool nan la ñuy dellusee Afrique pour mën a suqali ñoom seen dëkk. Hubert Védrine dafa wax mu ni l'Afrique est l'avenir de la France. Maanaam ëllëgu France Afrique la nekk. Lii war a jariñ France suba, Afrique la nekk. Lii mën a suqali France suba, Afrique la nekk. Waa nun suñu njariñ nag fu mu ne?
Xam.
Alors ma ni monsieur Monsieur Dramé wax na, xam nga néew na, néew na mooy ma wax ko loolu mu yóbbaale ko comme yéen yéenay wax ak ñële.
Dramé.
Ma ni fii Ndakaaru la, Ndakaaru la. Bu nu jàngee itam am cosaan. Fii tubaab bi moomu ko woon, dafa ñëw signé ak république lébu, ku nekk dégg na ko. Fii tubaab bi moomu ko woon, dafa ñëw signé ak sunuy maam. Gis nga géej gii, ku nu fi nar a toroxal, nar a jël sunu dignité. Li ngeen di wax nit ñi jàmm, waaw, naka dëgg lal. Jàmm bu ko dëgg lalul, jàmm dootul am.
Dëgg la.
Ma ne ku nu nar a toroxal nun, tere noo añ, tere noo reer, yàq sunu géej, xawi sunu sutura, nu janloog yow.
Très bien.
Te pétrole bi la sa nekk sa biir, la sa nekk sa biir, kenn waxu ko. Xam nga néew na nga dégg nu wax la lii pétrole di def si géej. Ma ni Sénégal du Guinée équatoriale, du Koweït, dëkk bu am tradition de pêche la. Nu man ko di si dund, mu yor dëkk bi, nekk premier poste, di indi 80 % des apports.
Débat bi du pêche ak Ahmed.
Non, débat bi dëkk bi la. Ma ne li ngay dundee yow, protéine animale bi ngay dundee, 80 % si géej lay jóge. Pauvreté li koy li lutter réellement contre la pauvreté au Sénégal, géej la. Ma ne suñu géej googu noonu, bu nu ko naree tayle njariñal tubaab yi, ma ne ku nu seenu si jàmm doonu sa fekk.
Très bien. Ñu ngi fexe amaat directeur général Petrosen.
Port minéralier bi, est-ce que mën naa si wax bu bari?
Waaw, xam naa.
Interpellé woon sànq.
Mën naa tontu ci.
Joxal ci mu tontu ci li mu wax.
Mën naa tontu ci li mu wax lu am solo.
Ci Frank Timis.
Waaw, ci Frank Timis. Man ngaa Frank Timis, li may wax, waxoon naa ko ci benn contribution, man ne leen man musuma gis dëkk boo xam ne nit day ñëw investir, jàpp suñu opposition yooyu yóbbu tribunal. Waaye musuma gis tamit dëkk boo xam ne opposition bi dañuy ñëw fekk investir yëpp, investisseur ba nekkoon nañ dem tribunal. Waaw, donc day poser ay problèmes. Alors c'est vrai. Démb am na benn communiqué.
Waaw, non, nga baal ma Dramé, baal ma rek, c'est voilà, au niveau de la réalisation, xam nga dama gis ne bu fekkee ni dañuy bëgg benn position officielle quand même, directeur général Petrosen bu dee mu ngi ci téléphone bi, mun naa njëkkee ak moom par rapport ak sunuy koppar ñun Sénégal, parce que damay bañ aussi sunu am-am demee wu ni ñu wëlbatikuwaat pétrole bi génnagul, ñuy fay ndàmpaay ba nu yóbbu tribunal ak feneen. Monsieur le directeur général Mamadou Faye, dañ fi jot xibaar bu tukkee ci Mohamed Ndiir, moom jëm ci Frank Timis bu contesté bloc yi nu jaay ca Tëngéej ca Total ngir mu wër fa pétrole, alors que moom jëndoon na ko. Loolu ndax am na wala amul?
Non, comme ni ma waxee, bloc yi kenn du leen jënd, kenn moomu leen, état bi moo leen moom, pour mu leer. Donc état bi mooy signer contrat société dans le cadre légalement, mooy lii yoon wax, mooy bloc yi ak nu mu mën di mel, Sénégal moo leen moom. Pétrole bi Sénégal moo ko moom. Day confier liggéey bi société. Ku mu ci jox contrat nga liggéey te defoo respecté woo ses obligations, mooy li nga war a def defoo ko, état bi mën na ko jël saa yu ko neexee. Te bloc boobu loolu moo am. Ministre bi jëloon na décision ci mois d' avril bële passé Moo fàttewul, le 21 avril 2016 la ko jëloon, te la ñuy libéré bloc bi. Donc booba ba léegi société yi ñu ngi ciy xool, ñu ngi liggéey ci données yi. Donc bu ñu ko joxee tey, société bi contesté amu ci benn droit tey, pour mu leer.
Très bien, loolu leer na. Léegi appel d'offre yi, sànq bu mu lay interpellé, daf fekkoon nga dellu ci liggéey bi. Appel d'offre bi ñu jox Total marché bi wala contrat bi, est-ce que amoon na?
Waaw, xam nga dafa am loo xam ne foog ñi xam ko. Biiru pétrole fi ñu koy seet ci biir géej dafa sori. Wax naa sa njëlbéen ne booy xool ci àddina bi, seet bi am na société yu ko man ak yu ko mënul. Zone bii ñu gis pétrole ci Sénégal dafa xóot, 1500 mètres de profondeur d'eau, te yooyu société yu ko man barayul. Tey boo fi defoon appel d'offre, di nga gis 10 wala 30 société yu ñëw pour jël ko, mais yi am moyen pour liggéey kër du tuuti lay doon, ci juróom lay yem wala juróom benn. Donc foofu boo defee appel d'offre du am benn njariñ, parce que dañu koy jël ëllëg taxawal sa liggéey, du ñu dem ba pare jaay ci ginnaaw di ko jéem a jaay, te du ñu amal benn njariñ, daf ñu tarrel. Alors pour éviter loolu, société yu mag yi fi nekk yëpp waxtaan nañu ak ñoom, muy Shell, BP, Total, Exxon. Yooyu yëpp dañuy seet société bi xam ne dañuy ñëw xool suñuy données, waxtaan ak ñun, xool lii béréb bi laaj, mu jëkkati ko comme engagement, ñu soog a waxtaan ak moom, te moom la ñuy def.
Waaw, léegi
Boo defoon appel d'offre nag, mën na am société bu ndaw boo xam ne mooy jóge fële proposer loo xam ne mënu ko. Nga dugg ci, mu téye sa liggéey.
Te ñàkk Ñàkk def
Loolu nag du ñu ko def. Amuñu benn njëriñ. Xam nga appel d'offre du obligation comme ni ñu ko waxee. Mais it am nañu droit tànn lii gën pour Sénégal.
Ñàkk def appel d'offre gi du jalgati ci wàllu yoon, amul bu Ah.
Non, du jalgati ci wàllu yoon. Du benn obligation, du jalgati ci wàllu yoon, mais ñun ci liggéey bi ñuy dénk, am nañu sañ-sañ tànn lii xam ne moo gën ci Sénégal. Ñu ne état bi lii moo gën.
Très bien. État bi, est-ce que mu ngi leen di topp, yéen Petrosen, ci cas de figure yëpp? Est-ce que état bi demee wu ci lu lëndëm seen xel?
De état bi de, waa, répétal question bi.
Moi je dis état bi, ñu baal ma su ma ko sañee wax, président ci boppam, ndax dafa am fam bu ñu fa tollee moom mooy jël dogal ne lii lay demee. Yow, yéen Petrosen, est-ce que amu leen dara lu ngeen ciy tiit boobaak léegi ci cession de tous ces contrats là?
Waaw, ba léegi daal ñu ngi sant suñu borom, parce que président bi wóolu nañu. Décision bu muy jël def ci waxtaan ak ñun. Waaw, parce que décision bu ñuy jël, li ci ëpp sur le plan technique dañu koy teg. Parce que ñu dem béréb gas fa gisuñu. Li mu yàq ci image du Sénégal mooy ëpp. Moo tax bu ñu naan def dara, techniquement dañ koy xool. Bu président jëlee décision, dañu ci waxtaan, parce que président aussi xam na mbiru pétrole. Lu ñu mën di wax it def na ko, xam na ko. Waaw.
Am na ay, nga baal ma, kooku xam naa ni peut-être c'est un peu plus personnel, daf la mere ci le cas Cosmos Total ba Thierno Alassane Sall mi ñu démettre, ay mbokkam ne dafa bàyyi, démettre uñ ko. Loolu am na.
Waaw, yooyu daal ay détails la yoo xam ne ñi ñoo koy wax, mais yooyu man gëwuma ko.
Voilà.
Li liggéey daal moo nekk ci liggéey bi ñu ci.
Waaw.
Waaw.
Très bien. Wax nga sànq ne bloc bi ñu jaay Tëngéej dañuy seet, gisaguñu. Mouhamed Ndiir moom daf ne fi àdduna toll technologie, warees na xam la fa ne, warees na xam la fa ne ci alal.
Non, xam nga at yële ci jëkkoon yàgg na. Bu ñu mosaa jëlee signé contrat rek, ñi di xayma lu fa nekk di wax. Vraiment ni ñu arrêté. Recherche la ñu ne. Pendant plus de 60 ans Sénégal mu ngi seet, gisul. Yàlla def technologie bi ñu employé mbay ñu am ay indication, parce que pétrole dafa am ci mu wéeru ci biir suuf. Boo koy xool, li jiitu ci pétrole dafa am fu muy sosoo, mooy roche mère. Bu ñuy seet ba lu ñu jiital, am na yeneen paramètres yuy ñëw. Paramètres yooyu nag moo ñuy may bu ñuy seet ñu xool fan la ñu ëppee chance pour gis ko ak tolluwaay bi. Yooyu nag mooy li wax géophysique, moom la sismique di def. Sismique bi moo toll ci foo xam ne, c'est-à-dire métier la boo xam ne nekkul na ku ñëw xool ko xam ko, déedéet. Liggéey la laaj, xam-xam la laaj, te loolu waa Petrosen ak société yi koy def ñoo ko xam.
Dëgg la.
Donc dafa am loo xam ne jarul di ko waxtaane, parce que du yàgg yàgg bëri xëy Pétrole am na fi.
ba ñu xam ko. Dëgg la.
Jël nit jël xaalisam di ko ci def sax jëlul motuwaayam. Waaw.
Waaw, nit
Am na nit ñu bari du ñuy oo ci biir Sénégal naan gis naa pétrole fii, génte naa pétrole fii. Vraiment. Comme ni ñuy wax toujours.
Ku daan jël ay milliards di ko dugal ci biir suuf, war nga xool ba xam ndax li Ngay def am na njëriñ waaw wala déet.
Ah oui. Fa nga koy def. Dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Moo gën a rationnel en tout cas. Ñu ngi lay gërëm, monsieur le directeur général Mamadou Faye bu Petrosen la woon ak ñun. Ñu koy gërëm bu baax ci ni mu taxawee, surtout vraiment, ndax kilifa ni lay doxale. Am réew bu ñu ko bëggee defar, dañuy leerlu, ñi xam ci mbir mi di ci wax ak responsabilité aussi pour njariñu réew mi benn, waaye lépp loo xamante ni day taal réew mi ñu koy moytu. Et je pense que débat bi doon na ab jéego ci fànn woowu. C'est juste benn brique rek bu ñuy teg pour tabax. Ñiy interpellé opposition beeg politiciens yi, ñëpp dañu bëgg a defar rek. Il ne faut pas dire aussi que politiciens yi baaxuñu, experts yi baax, déedéet. Am réew moom, ka baax rek mooy ka bëgg réewam. Mën nga am sa yéene nag, waaye éviter sa yéene, parce que paaka sax nit mën na la ko àbb, nga koy paas jam ko, fekk da nga ko bëggoon àll mu dagg. Donc ñaar yi ànd. Éviter aussi bëgg a defar tax ngay wax ay njaaxum ba taal réew mi. Waaye ñi war a wax nanuy wax, bañ a jaay suñu réew aussi. Waaw, ñu ngi leen di gërëm, ku ci ne rek benn baat bu gàtt ñu tëj.
Waaw, man damay def benn rappel.
Waaw, ñu bañ a dellusiwaat nag, parce que jeex na, on est à 11h45.
D'accord.
Dañuy am na njaay mu ñu teg ci taabal ji.
Waaye nag am na loo xamante Ko tuuti, xam nga.
Les publicités avant le 12 heures. Bàyyil ba bu dee Mouhamed dana la tontu ci duñu fi jógee de.
Non, lu ndaw la. Xam nga, dafa am lu ñëw ñaari yoon. Muy ba ñu tubaab yi bëggee jaay. Suñu ay nit ñoo fi nekkoon di ñu dalal, di dalal suñuy maam.
Waaw, ca loolu daa am ba léegi ay facilitateur, maa lay booleeg diw, lobby fii, maa lay yóbbu présidence.
Loolu nag laa bëggoon dellu Su ñun suñu rôle, ñun damay fàttali ni ñun Sénégalais yi, ba 1998, ay multinationales ñoo nekkoon di exploiter pétrole bi fii.
Dafa am ba léegi.
1998 la état du Sénégal libéraliser secteur bi. Ay Sénégalais commencé en 2000 dugg ci. Tey ji il y a plus de 40 sociétés sénégalaises, plus de 30 ñu ngi ci distribution bi. Ñu def fi réseau yi ngeen di gis.
Micro bi waay.
Ñu def fi réseau de distribution yi ngeen di gis. Ñi tey jii ki ëppale stockage te ay capacité de stockage sénégalais la. Sénégalais yi fi mu toll nii ñu ngi ci toute la chaîne.
Am nay emploi.
Mais plus de 5000 emplois indépendants yi ñuy wax ni créé nañ ko.
Amul précarité, yéen a ngi leen di fay bu baax.
Ñu ngi leen di fay, ñu ngi leen di traité. Ba ñu signé convention, ba ñu signé pacte social du pétrole yàggul, ça fait au moins, ça fait quelques 3 ou 4 mois ba ñu signé pacte social bi.
Réew mi Bëgguñoo nekk ay surga, dañoo bëgg nekk ay employés.
Ñi ngi waxtaan. Moo ci laa bëgg a dem.
Am nañu IPM, am à la retraite bu baax.
Ci laa bëgg a dem, ci laay interpeller sax état bi pour ñu ñoom ñu bàyyee ñu xel. Parce que tey jii diggante 2000 ak tey jii ñoo ne à plus de 4000 emplois yoo xamante ni ay sociétés sénégalaises. Ñu leen di wooyee indépendant parce que bokkuñu, duñu filiale benn multinationale. Ñi def fi loo xamante ni benn multinationale mosu ko fee def jusqu'en 1998. Ñun tax nañ sax ba multinationale yi di xoolaat offre bi ñuy defal sénégalais, parce que ñun on a montré qu'on pouvait faire mieux. Tey jii li may interpeller rek état bi mooy, d'accord, mënuñu explorer, mënuñu extraire pétrole bi, mais bëri na ay services yu tourner autour de ça yoo xamante ni ñun sénégalais mën nañ ko def. Muy ce qui tire sur la logistique, sur toutes les prestations yoo xamante ni ñooy dem ci loolu.
Yéen a ngi dajeeg état bi.
Ñu ngi dajeeg état bi.
Fu ngeen ne.
Ñu xam nañ fu ñu ne, ñu ngi dajeeg ñoom, ñu ngi ñuy boole nag ci waxtaan yépp. Mais dama leen bëgg information bi, comme ni ko Bachir waxee léegi léegi, na Petrosen ak COS bi di gën a informer, ñi créer une plateforme boo xamante ni ku bëgg a xam lu xew nga dem fa xool xam ko.
Très bien.
Bu ko defee ñi yaakaar ni njuuj njaaj dana dafa am sax, buñ demee foofu du werante dootul am.
Mu jeex.
Te ñun ñu gën ñu cee boole, loolu laa lay wax vraiment, di la remercier, di remercier.
Ñu ngi lay gërëm Diayte Dramé, rapidement.
Waaw, man ñaari point yu gaaw rek. Bu ci waxtaan bu ne rek dama naan alhamdulilah, yàlla nañ ci jëlee njëriñ. Communication moo ci am solo. Li ci ëpp solo, ma joxe benn firnde, fu ma dem wax ko fa. Baril de pétrole, bu ñu ne am nañu 1 milliard de baril, du ay bërigo pétrole. Du ay bërigo pétrole, du ay bërigo yoo xam ne dañ ciy def pétrole. Il faut que nit ñi ñu leen di jox la vraie information. Baril de pétrole, baril mooy unité de mesure bi. C'est parce que bañ ko découvrir ba njëkk ba, dañ ko doon def ci ay bërigo.
Bari nu mu tollool moom, naka la si mun a xayma?
159,83 litres mooy benn baril de pétrole. Donc bu ñu nee 1 milliard, da nga ko koy multiplier rek pour xam ñaata la. Ba pare na nga xool ci ñaata at lañ ko exploité. Loolu am na solo. Beneen bi en terme d'information, mooy ñu xam ne Total, c'est pas l'état français. L'état français amul un franc ci Total. Total, c'est un ensemble de privés.
Français.
Ay privés internationaux. Le majoritaire, l'actionnaire singulier, c'est Albert Frère, l'un des frères qui est belge. Filiale sénégalaise bi, il y a 6000 petits porteurs ci filiale sénégalaise.
Ay sénégalais.
Ay sénégalais purs. C'est pas l'état français. Il faut faire attention à ce qu'on dit. Ma terminer ci loolu. Par contre, pour des questions de géopolitique, mën nañu xalaat ni Ñii kat bu ñu fi ñëwee war nañu am benn njëriñ, te njëriñ bi ñu war a am foofu lay terminer ay Assane. Nañu xalaat ci formation ak emploi des jeunes. Pétrole fu ñu ne am na tey tey rek war nañu mën a génne au moins 3000 emplois, 3000 liggéey, te dara xewagul.
Très bien, jërëjëf Dramé, am na solo. Yàlla def lu ni mel ngir Sénégal coono bi wàññeeku. Mohamed Lamine Bara, kon kàddu gu mujj yi rek.
Waaw.
Avant Mohamed.
Kàddu gu mujj gi mooy di leen gërëm rek, Assane, et di fàttali ne jàpp naa ne daal Sénégal moom fi ñu toll nii ak suñu avancée démocratie, suñu xaritu opposition bi souvent ci côté boobu lañ dul juboot ak waa média yi, dañuy defe ne ñi nekk ci pouvoir bi amuñu le sens patriotique ou bien sur les intérêts du Sénégal. Monopolisme du patriotisme moom, Ahmed moom jàpp naa côté boobu lay gën di yëngoo. Mais li ci am solo mooy jàpp naa ne fi ñu toll ci suñu état démocratie ak cadre institutionnel bi ñu am ak engagement ak volonté politique bu président de la République, jàpp naa ne kenn warul xalaat ne Sénégal ñi ko yore danañu def ay poser ay actes yoo xam ne allant dans le sens de nuire aux intérêts du Sénégal, di néewal doole intérêt Sénégal wala ñàkk koo saytu. Loolu moom jàpp naa ne kenn mënu ko xalaat ak foo mën di toll. Ci jamonoy leeral la ñu nekk. Gouvernement ku bëgg a leer am jàmm da ngay leeral. Même nit ñi fi ñu toll nii, jub rek moo am solo, Assane. Boo jubul da ngay am problème.
Da ngay am problème.
Parce que fi ñu toll dëkk bi àgg nañu foo xam ne kenn mënul def dara di nëbbu.
Àddina
biir palais bële boo fa tëjoo def dara, boo subaa gars yi journaux yi bind ko.
Dëgg la, am na solo.
Kon leeral rek moo am solo.
Di leeral rek, bu ko defee umpante gi, umpante dafay wàññeeku. Nit bu ngeen di jërëjëf sëñ Gaye Mouhamed.
El Hadj, maa ngi laa gërëm bu baax.
Jërëjëf.
Gërëm waa RFM yëpp. Tëj rek si fàttali ni appel d'offre amul. Kenn miimu ko. Ñu ne mën naa ñàkk. Waaye mënoon naa gën a leer itam bu amoon. Bu fekkonte ne appel d'offre amoon na, gënoon naa leer. Kenn miimu ko. Nu ni nu fàttali ne Total li mu joxe moo gën a néew yu ñeneen mébétoon a joxe. Nu ni bëggal dëkk bi mu mën a transformer, mën a defar pétrole bi ñu séentu sa njariñ moo tax nu jox Total. Yaakaar lan sa am, te yaakaar jooju mën naa tas, ndax am na ñu fi nekk ñu ñuy wax GCO, ña nga xamante ne depuis 2014 nu ngi jël sunu titane te duñu si def benn transformation te kenn gisul état bi. Ñetteel bi ma doon wax sànq, l'impact sur la pêche, maanaam pétrole bii gaañ géej gi lay def bu subaa, toroxal ñi fi dëkk, toroxal ñoomin koy toroxal lébu yi.
Pas forcément, nee nañ am nañ technologie bi ca bokk na ci contrat yi, conditions yi nga xam duñ ko joxe.
Kenn mimul li ma wax.
Xam nga waaw.
Kenn mimul li ma wax, dañ lay wax nu naan bu nu defee nii mu nii, bu nu defee nii mu nii. D'accord, ma ne loolu noonu état bi dafa bañ na du si wax. Dañu leen di interpeller solennellement fii si seen plateau.
Très bien.
Nañu communiquer sur l'impact environnemental.
Les études qui ont été faites.
Voilà.
Ak risques yi. Très bien.
Ñeenteel bi. Bloc bii nu joxe barke dem. Frank Timis ni na bii moo ko moom.
Mais Directeur général Petrosen nee na moomu ko.
alalam. Waaw, bu directeur général.
Sénégal la ko moom.
Directeur général u Petrosen mooy kan? Moom mooy dogal ne moom.
Loi bi la indi. Loi la indi teg.
Waaw, loolu du moom moo koy wax.
Ah, loi bi gëmuloo ko.
Ma ne boo joxee nit. Boo joxee nit, nga bëgg a nangu sa alal, tribunal ngeen di dem. Du moom, du tribunal, moom monsieur Faye du tribunal.
Est-ce que
Fi may jeexale, li ma wax leer na, dégg nañ li may wax. Ñoom dégg nañ bu baax li may wax. D'accord, fi ma bëggoon jeexale mooy ma wax, ma lancé dernière interpellation à El Hadj Assane. Bloc yi nekk Sangomar, SN1 ak SN3. Ñu indi loon si président Macky Sall benn butéel. Forage la, dañ ko gas ba dab ka, indil ko si benn goutte, ne ko goutte bii fa la jóge. Ma doon laajte rek, ñoom ñi bari xam-xam si loolu, ma ni forage ba nu ko jotee ba pare ba génn si benn goutte, dañu ko tëj di xaar 2021 wala dañu koy exploiter fi mu toll nii? Nanu leeral Sénégalais yi laaj yooyu.
D'accord.
Fi may tëjee.
Mohamed, waaw.
Port minéralier wu Bargny, port minéralier wu Bargny bi ñu ñuy wax ne ni léegi manque de vision bi gën a caractéristique, peut-être beneen jamono mën naa si développer. Manque de vision bi gën a caractéristique si nguur gi mooy loolu. Diggante Ndakaaru ak yéen 40 kilomètres la.
Sur 40 kilomètres ñu bëgg fi taxawal port de Dakar, taxawal fi port minéralier de Bargny, taxawal fi port Tubaab Jalaaw. Defe naa ñàkk xam-xam paasewul lool.
Merci Mohamed Ndir bu Parti démocratique sénégalais, Mohamed Lamine Bara Gaye bu APR, waaye Bachir Dramé, expert pétrolier, Sékou Fanta Madi Diaité, vice-président Association sénégalaise des pétroliers. Naka noonu ñu koy jaajëfal, jaajëfal it bu baax directeur général bu Petrosen Mamadou Faye, Abdoulaye Diop mi newoon ci technique bi, El Hadj Ndiogou Diène ci wàllu réalisation, toute la rédaction de la RFM ak yéen ñu doon teewlu, mbokk yi, waxtaan wi ñeel pétrole ak ëllëgëm fii ci réew mi. Di ñaan borom bi def jàmm, lépp di njëriñu Sénégal. 12 heures, xibaar yi ci français, Antoine Diouf. Benn waxtu, soxna Ngone Ngom. Ñu yendu ak jàmm.
Nit sàkkul njiit, njiit sàkkul boppam, Yàlla mooy sàkk njiit, nañ ko xam.